وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وما بكم من نعمة فمن الله. Mbokki jullit di, mbokki Sénégal, mbokki daara yi, mbokk yi seetaan seen télévision Tawhid TV tey wettali ko seen émission bi di Alhuda. Ñëwaat naa tey ci beneen spécial Alhuda ngir xew-xewu jamono, rawatina ci biir weeru koor, waaye rawatina xew-xew boo xamante ne dafa lëkkaloog li Alhuda yittewoo di téere borom bi subhanahu wa taala. Mbokki jullit yi, xam ngeen ni Alhuda, ni ma ko waxee, mooy yittewoo téere borom bi ci biir émission, ci biir télévision bi, ci jàng ko, jàngat ko, waaye génn ci ay njëriñ. Ñu ngi toll ci weeru koor gi. Yàlla dogal lëkkaloog weeru koor ak Alquranul Karim, defal nañ leen ci émission spéciale, man ak Oustaz Makhtar Sylla. Waaye it junj naa ko ba tàyyi ci jotaay yi. Bu ma fàttalee rek, maa ngi leen waxoon ni Alquran ak weeru koor dañoo lëkkaloo ci asamaan, ndax ci biir weeru koor la borom bi subhanahu wa taala wàccee woon Alquran, mu jóge ci Allawhul Mahfuz ñëw ci Albaytul Maamur ci asamaa dunia. Waaye tamit lëkkaloo gi ñëwaat ba ci àdduna si, ndax ci biir weeru koor la borom bi subhanahu wa taala taama woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nafar Alquran ak Jibril ci guddi weeru koor. Waaye lëkkaloo gi day dem ba alaxira, ndax yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: alquran wa ramadan yashfaani lil abdi yawma alqiyamati. Ëllëg yawma alqiyamati, ñoom ñaar ñii di ay seex ca asamaan, di ay seex ci suuf, dañuy àndaat nekk seex foofu di ràmm jaam yi nga xamante ni dañoo yitte woon woor, dañoo yitte woo woon woor bëccëg yi, waaye di jàng téere bi ak di ko jëfee guddeeg bëccëg. Looloo tax mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen doxalalee ay Alhuda ci biir weeru koor gi, noo ngi amaat ay spécial, ndax koor dafa spécial, Alquran dafa spécial ci biir weeru koor. Tey jii nag ñu am mbégte, kontante, indil leen résultat bu juddoo ci xeeti concours yi nga xam ni am na ci réew mi ak bitim réew. Yàlla dogal na fan yi wees defaloon nañ benn spécial boo xam ne noo ngi ko amee woon fële ca hôtel Magic Land, seqoon ko ak mboolem ñi nga xamante ni noo ngi nekkoon ci biir Grand Prix Sénéco, moo xam dongo ya la, moo xam sëñ daara sa la, moo xam organisateur yi la, ba ca sax ña nekkoon ca waañ wa di toppatoo mbiri njawee nekk cekkeen yi. Waxtaan wa sulli woon na ay tomb yu bare bari yooyu nit ñi jariñu nañ ci, gën nañ cee xam dayob Grand Prix Sénéco ak liggéey bi muy liggéey ci biir daara yeeg biir dongo yi ak biir sëñ daara si. Concours ba jeex na. Yàlla dogal na ne jamono bi ñuy doxal loolu, sunu jeneen jarbaat, sunu jeneen donga nekkoon na ci daaw, bokkoon ca ña rawoon, dem fële ca Dubaay, moom nekk fa ak ñoo xam ne fu na leen jóge woon ci àdduna bi di jonganteeg ñoom it ci Alquranul Karim. Yàlla maye ndam ci ñaari wàll yépp. Concours Sénéco jeex na. Yàlla dogal dong bi jël première, jóge woon région Diourbel, di Moustapha Touré, di ndamal daara, di ndamal mboolem donga yi nga xamante ne nii ñoo bokkoon ci concours bi, waaye di ndamal sëñ daara sépp, moo toog ni ci sunu ndeyjoor, nu bëgg a ànd ak moom jotaay bi tey. Sunu dong bi nga xamante ni moo bokkoon ci concours bi daaw, gagné woon deuxième place bi, demoon Dubaï ci biir weeru koor gii ñu nekk, moom it doon jogante foofu ak ay réew yu bari, dana feeñ incha Allah ci biir waxtaan wi. Yàlla defal ko tawfiq, moom it mu jëlaat deuxième foofu, nekk vice champion du monde ci concours boobu bi nga xam ne mi ngi am Dubaï. Moom it di Alaaji Cheikh Dia, moo toog ni ci sama wàllu càmmoñ. Noo ngi ànd ak seeni kilifa, seeni sëñ daara, Serigne Modou Niang mooy sëriñub nu mu tudd Serigne Moustapha Touré, Serigne Cheikh Ibrahim Dia mooy sëriñub Serigne Alaaji Cheikh Dia. Incha Allah daañu seq waxtaan wi ak ñoom. Bu ñu dawalee ba ci kanam, am na suñu yeneen mbokk yu nekk ci yu assisté jotaay bi. Serigne Daara Omar Kane mi ngi ko ànd ak ñun, Serigne Abdou Aziz Thiam mi ngi ko ànd ak ñun. Incha Allah ñu ngi ñuy topp ci kanam tuuti, daañu ñëw ñoom it jox ñu seen i xalaat ak seen i jàngat ci waxtaan wi. Dañuy bàyyi Serigne si nuyoo. Serigne Modou, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi samiil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi ñuy dégg, mbokk yi nga xam ne yéen ñuy seetaan, ñu leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di la nuyoo sëriñ, yow sëriñ Abou Taha Mouhamed Gueye, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara.
Jërë ngeen jëf.
Di la ndokkeel bu baax a baax.
Ahsanallahu ilaykum.
Di nuyu suñ mbokk mee, suñ xarit, suñ lépp, sëriñ Ibrahima Dia. Moom tamit di ko nuyu, di ko ziyaara, di ko ndokkeel ci résultat yi nga xam ne indil nañu ko fii ci réew mi, te réew mépp di ci ségéréw, di ci bànneexu. Di nuyu tamit sunu doom si, sunu jarbaat bi di Alxaaji Seex Ja, moom tamit di suñ lépp. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko tawfiix ci yooyu nga xam ne moom la wuti woon, te suñu borom defal ko ci tawfiix, mu nekk njiglaayam ak njiglaayul Sénégal gépp. Xam naa ci kanam, incha Allah.
Jërëjëf Sëriñ Modou. Sëriñ Ibrahim, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Naa baat bi nag xaw naa dem tuuti, waaw.
Faddal.
Cheikh Abou Taha, gannaaw buñ sante Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkel mbokki jullit yépp ci jamono yi ñu toll, muy jamonoy weeru koor. Comme ni nga ko waxee rek, di jamonoy alquran, jamonoy yërmaande, jamonoy njéggal, jamono yu am Yàlla jàppandi lool, amul njéggal jàppandi lool. Yàlla nañu ko suñu borom defal.
Allahumma amin ya rabbal
te boole ñi ci ñami goreel ci sawara.
Allahumma amin ya rabbal alamin.
Defal ko suñuy maam yi faatoog yi dund yëpp.
Allahumma amin.
Ak suñuy baay ak suñuy mbokk yëpp ak mbokki jullit yëpp.
Allahumma amin.
Ñu ngi am mbégte mu rëy ci ñëw fii ci télévision Alhuda.
Tawhid TV.
Ak Tawhid, Tawhid TV.
Waaw, ci émission Alhuda.
Waaw, émission bi mooy Alhuda.
Waaw.
Ñu ngi am mbégte bu baax ci teew fi. Daanañ topp liggéey bi ci xeeti xalaqaat yi nga doon def. Wax dëgg Yàlla mu doon yu gànjaru lool.
Est-ce que
Kon bu ñëwee ba yegg si fii, am nañ ci cawarte lool. Ndax xam nañ la yow ci sa bëgg xam-xam ak sa tasaare ko. Ñoo ngi nuyu mboolem mbokk yi ñuy seetaan. Di nuyu ñiy liggéeyee ci barab bi. Di la jagleel ab nuyoo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di nuyu Sénégalais yëpp ak ñi koy seetaan ñëpp. Di nuyu comme Sëñ Moodu ni mu ko defee rek. Ñoo ngi koy ziar bu baax, di am mbégte ci bokk ak moom jotaay bi.
Alhamdulillah.
Di ko ndokkeel, di ndokkeel ab taalibeem. Di wax Yàlla na suñu borom dolli ndam yi mu jëm kanam.
Allahumma amin ya rabbi.
Xam naa kon foofu la ñu taxaw.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi, jërëjëf sëriñ bi ñeeng Sëriñ Modou. Mbokk yi, li ñëpp yàkkamti ci la ñuy dugg léegi mooy bala ñoo sori nag, dañ déglu sunu njaboot gi nga xam ni nit gënu leen nekk star fi mu ne nii ci Sénégal, ndax alquran yi borom bi subhanahu wa taala waxi Yàlla mu nekk ci seen dënn. Gannaaw ba mekkee seen dënn, ñu góor góorlu ci ba bokk ci ñi cay jongante. Gannaaw bañ bokk ci ñi cay jongante, Yàlla tawfiqal leen bañ nekk ca kanam. Te alquran daa wax ni loolu kese ci la ñuy jongante, maanaam alquran mooy yoonu jongante ci jàng gi, ci jàngale gi, ci jëfe gi. Boo xoolee, ayaxsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banina nusaari'u lahum fil xayrati bal laa yash'uruun. La ci Yàlla teg lépp mooy jàng alquran te jëfe ko rek. Inna alladina hum min xashyati rabbihim mushfiquun, walladina hum bi ayati rabbihim yuminuun, walladina hum bi rabbihim la yushrikuun, walladina yu'tuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un, ulaika yusaari'uuna fil xayrat. Borom bi nee na ñoo nekk ca kursu ba, wa hum laha saabiquuna, te ñoo raw, ñoo nekk ca kanam. Lool nag bu ma ko gàttalee rek mooy jàng alquranul karim te di ko jëfee. Kon sunu njaboot gi ci wàllu googu lañ rawee. Sëriñ Moustapha, dañ lay bàyyi nga dégtal ñu tuuti ci alquranul karim, ñu barkeeloo ko ci ndorteelu jotaay bi, incha Allah. Tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما، فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. صدق الله العظيم.
Macha Allah, macha Allah, jazakumullah xeyran. Alquran ji neex na, am na solo, mi ngi dugg ci xol yi. Yal na Yàlla jëriñ ci alquran al karim. Dañuy déglu sunu jàmbaar ji di Alaaj Cheikh ja, moom it mu mosal ñu dara ci alquran al karim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟ كانت لهم جزاء ومصيرا. لهم فيها ما يشاءون خالدين. كان على ربك وعدا مسئولا. صدق الله العظيم.
Macha allahu, macha allahu, jazakumullah xeyran. Sunu ñaari donk yooyu ci alquran ju am solo, ju neex, ju set ji ñu jàngal, macha allah, allahuma la adur. Yal na Yàlla yokk leen barkeb alquran, yokk ko seeni sëriñ, yokk ko barab yañ ko jànge, waaye yokk ko képp koo xamante ni rek mi ngi bégee gone yi ak seeni moroom, mi ngi bégee li ñuy def. Yal na Yàlla yokk leen barkeb alquranul karim. Sëriñ Modou, xam naa dañoo bëgg rek nga présenté ñu sunu jàmbaar ji di Moustapha Touré, présentation daara ji mu nekk, nu mu tudd, kañ la fa ñëw, ci diiru bi mokkale alquran, ban riwaaya la ko mokkale, ak ñaata yoon la mas a participé ci concours Grand Prix Sénégal wala yeneen concours yoo xamante ne mi ngi am ci biir réew.
Waaw, jërëjëf sëriñ Abou Taha. Waaw, moom Moustapha mi ngi ñëw ci daara ji 2014 la fi ñëw ba 2018 mu mokkal. 2018 ci la.
Daara ji nu mu tudd?
Daara ji mu ngi tudd Masalikul Jinaan.
Daara yi Masalikul.
Daara yi Masalikul Jinaan fii ci Touba.
Est-ce que
Waaye jamono yi ñuy wax ak yéen nag, daara ji mi ngi Jiwaalo, muy Joal.
Est-ce que
Fi la daara ji nekk ndeegoon fi mu toll nii. 2018 la mokkal.
Est-ce que
Bi mokkalee Nekkaat ci daara ji di jàng xam-xam. Ak tamit di beqi. Dafa mu ni beqi na ba noppi. Ba xam naa nekkoon ci waajtaayu concours bi moo tax daa waroon a bind kaamil.
Beqi mooy lan? Dafa mel ni daara yi moom xam nañ ko, waaye ñu bari ñuy seetaan.
Waaw.
Baati daara yooyu dañ koy desee.
Waaw, ndeysaan. Beqi de mooy boo gannaaw boo mokkalee alxuraan ba noppi. Ndax alxuraan ay wax la.
Waaw.
Wax ji nag ak mbind mi bokkut. Man alxuraan mën nga koo tari. Tari mu wér, jàng ko njàngin wu rafet. Waaye buñ la ko bindloo doo ko bind. Te lañ xamoon ci démb.
Waaw.
Mooy alxuraan li ko fi wattu ba téye ko fi ba léegi. Mooy nag bind. Moo tax nag ñun gone guñ yor, bu fekkee waajur ba bàyyee nañu ko, gannaaw bu mokkale ba noppi, dañ koy wax mu beqi. Beqi nag mooy nga dem wut li ñuy wax daa ak xalima ak alliwa. Ñu jox la ab rubon nga bind ko. Sëñ daara bi toppaatal la ko. Nga dem jàngaat ko, tari ko. Loolu moom moo tudd beqi. Loolu nag soo ko defee, tàmbalee ko Fatiha ba minal jinnati wan naasi. Bu àggee, bu Yàlla dogalee sa loxo mbind mi rafet, man naan laa bàyyi nga bind kaamil. Bu fekkee nag loxo bi ba tey des na, ñu nga defaat ko weneen yoonaat.
Kon beq gi du mbindum kaamil, waaye tàggatu la ci.
Tàggatu la ci pour boo bindee ab kaamil, mu nekk kaamil benn, dana tax mu wow. Li ñuy wax wow mooy wér. Ba ay yàqu du ci am. Ay ku xool njàng mi, mbind mi, da nga xam ne wér na. Waaye tamit mu rafet. Ndax tamit luy des la. Bind moom luy des la.
Dëgg la.
Wax moom mën nga ko wax mu dem.
Maa kutiba qarra.
Ma nga mu ngoog. Waaye comme que bind day des nag, dañuy bëgg ñu tàggat la ci ba boo beqee, loolu mooy tàggat la ci nga xam xaraf yi nañ koy bindee, ak baat yi nañ koy bindee, ak rungay alxuraan yi. Ndax mag ñi dañ daan wax naan alxuraan li koy wattu mooy nga beqi ko. Mooy nga mokkal ba pare nga beqi ko, mën ko bind ko. Waaw, loolu nag moo koy wattu, wattu bu dëgër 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 dëgër. Te tamit loolu bu ñun niñ koy defee ci daara ji, boo koy beqi doo ko xool. Beqi boobu dañuy wax du tax da ngay jàng roba ji ba mu mokk, nga tari ko, dem teg fële kaamil ba.
Bopp ko.
Bopp ko, li ñuy wax bopp ko, ma ngoog. Ne ko mag ñi daan def, bopp ko. Am da ngay roba ji moom doo ko xool. Ba ci ñoom ñi dañ leen di wax ne kuñ ci fekk ngay xool moom.
Waaw.
Roba jooju moom da nga koy raxas, dem bindiwaat ko.
Est-ce que Macha Allah, ndax mas naa bokk ci yeneen xeeti concours wala Grand Prix Sénégal rek la bokk?
Noonu lañ ci def, incha Allah.
Ndax ren mooy yoonam mu njëkk wala mas na cee bokk lu jiitu ren?
Waaw, yeneen xeeti concours moom bokk ko ci de, bu ci boo xam ne am na ci ak xam ne yim ci bokkoon daal.
Waaw.
Xañ na sax du demagoon, am na yuñ ci bokkoon ba defoon ci ay qualification.
Waaw.
Waaye gannaaw bi am ay ngànt ba loolu mujjut jàll.
Continué woon.
Mujjut continuer. Waaye daal moom Grand Prix Sénégal daal mooy concours bu mu ci mas a bokk bu am solo daal.
Ren la ci njëkk a bokk wala?
Déedéet, daaw bokkoon na ci. Bi mu ci bokkee, Yàlla dogaloon moo sësoon ci podium bi. Moo jëloon 11e, sësoon ci 10 yi nga xam ne ñoom lañ primé woon. Waaw, moom moo ci sësoon. Biñ ko defee tamit ñu encouragé ko, xam loolu ne ko xamal ko ne ko li nga waroon def, def nga ko. Li ci des nag moom dogalub suñu borom la. Santal suñu borom te nga dem laxasu jiwaat te xam ne Yàlla mën naa dogal. Bu dogalee ci coobareem ak suñu liggéey, mën naa dogal nga jël ko.
Macha Allah. Macha Allah, Serigne Modou Moustapha Touré ngoog kon ñëw ci daara Masalikul Jinaan 2014.
14.
Mokkal alquran 2018, des ca daara ja di gën a dëkkal alquranam, waaye di beqi, mooy di bind ci àlluwa. Ab sëriñam di ko toppal, muy defar mbind mi, waaye di gën a dëgëral ak mokkam. Participé na ci Grand Prix Sénégal daaw, yoon wii wees, Yàlla dogal mu jëloon 11e, ñu encouragé ko mu dem defaru jiwaat, sëriñam gunge ko defar ko. Ren mu ñëw jël première. Kooku mooy Moustapha Touré, mooy sunu champion Sénégal ren. Incha Allah dinañ ñëwaat ci ay mbiram léegi. Serigne Ibrahima, même question, dañoo bëgg nga présenté ñu El Hadj Cheikh moom it ci daara jaag, kañ la fa ñëw ak kañ la mokkal alquran ak yoon yi ngeen ko jaarale ba Yàlla doxal mu agsi fi.
Waaw, jërë ngeen jëf. Alxaaji moom mu ngi juddu novembre 2006. Ñëw ca daara ja 2011 jàpp 2012 daal la ñëw ca daara ja. Waaw, xam naa lim jàng alxuraan ci diggante fi mu ko dalee ak fi mu wàccee, 3 at yi daal lim manqué bëriwut. Manqué na tuuti rek. Fi mu wàccee, wàcc nag bokkut ak mokkal.
Waaw.
Ñu bari da nga dégg ñu wax, dégg sax ñu naan mokkal, dafa mokkal alxuraan ci 2 at ak 8 weer wala 6 weer, fekk wàcc lañ leen wax.
Wàcc lañ.
Wàcc bokkut ak mokkal.
Wàcc mooy jàng Fatiha ba Naas.
Waaw.
Mokkal tari te doo ko xool.
nga xam ne jeexal Waaw, mu ngoog. Fi mu dalee daal ak fi mu wàccee moom dañ koo jàppoon ba bindoon ko sax. 2 at yi moom ak 8 weer ci la wàccee. Léegi nag nam wàccee woon nag dëgëroon na dëgër goo xam ne moom xam naa sonnut ca mokkali ga. Yàggut it. Nga xam naa 3 at yi moom li muy tegal ngir mu mokkal, ñeent yi moom du mat. Wala daal 4 at gën gaa bari daal. Ci la mokkal alxuraan.
Est-ce que macha Allah.
Bi mu mokkale alxuraan ndéem xale la.
Dabt at mi mokkal alquran ndax jàpp?
2009. 2009 daal moo gën a wér.
Waaw.
Waaw. Wala 2008 sax laa gën a yaakaar. Xam naa daa teel a dal.
Waaw.
Daa teel a dal. Ndax li tax ma wax la ne 2008 lay war a doon. Bim doonee ko ndawe, comme ni la ko suñ Moodu waxee, beqi googu.
Waaw.
Day lu am solo lool. Day dëgëral mokkalu nit. Moom sax waxaale wut loolu. Moo beqi da lay yóbbee nga yor geneen mokkal ak geneen ràññee. Ndax robon ju ne nga bind ko sew-sew ya ca ne ak masque yaag yu sew-sewaan yi, loolu geneen mokkal lay jural nit ki. Bind kaamil ci jëm boppam day jural geneen mokkal nit ki.
Est-ce que
Waaye léeg-léeg xale bi am na nu muy demee, yoon woowa mën na faa bañ a jaar. Kii bi nga xam ne mokkal na ci 8 at, 9, gis nañ ne xale la ba léegi dara rawagu ko. Mënees naa xool weneen yoon woo xam ne mën na ko caa boole te du tee alxuraan ji wéy ak njàngum xam-xam mi. Te njàngum xam-xam it booba xaw naa teel ci moom it. Ñi gis ne kon li fi sës mooy ñu dugal ko ci école ba. Bi ñu ko dugalee ci école bi, bi muy def certificat, 12 ans yi nga xam ne moom lañ soxla ci ku koy def, boobu moom la am.
Est-ce que
Loolu tax bu ma naan la 2008 jàpp 2009, ndax 2010 ak 11 ak 12 la jàng def am certificat. Kon ak mokkalam moom diggante boobu la, diggante 2009, 2008. Ndax bokk na, mos naa bokk ci concours?
Waaw.
Loolu moo bokk ci question bi.
Waaw.
Waaw, daana bokk ci ay concours yoo xam ni yu ñuy amal ci biir Touba la noonu rek. Ay concours yoo xam ne léegi-léeg genn mbootaay, lu mel ni màggal gi waa ji ñëw, am ñu wax ne dañuy def concours boo xam ne xëy na du weesu ñetti nit, ñeenti nit. Waaye loolu xeebuwut, ndax ci ngay jàngee yu bari, ci ngay tàmbalee di jàng.
Ak tàggatu la.
Ak tàggatu la, waaw. Daana jaar ci concours yu mel noonu. Concours Sénico bi itam jékki-jékki wut ñëw final gii. Njëkk naa làmb yoon woo xamante ne bii dafa daanoo ci départemental. Am weneen yoon woo xamante ne bii weesu na départemental ba àgg régional, daanu. Léegi nag ba ca toppaat nag la doog a jàll si nag ba final national.
Est-ce que
Waaw, ci la suñu borom dogal mu jël ci ñaareelu place bi.
Macha Allah.
Moo doon atum 2020, 2021.
Daara ji mu nekkoon di jàng moo tudd nan ak fa mu nekkee?
Waaw, léegi ñun suñ wayjur ab jàngalekat la woon bu mag. Mu ngi faatu, yàlla na ko suñ borom yërëm.
Allahumma amin ya rabbal.
Atum 1998.
Est-ce que
Léegi nag suñu mag baayam moom mii nga xam ne ñoo bokk lépp, ma topp ci moom. Sama alxuraan sax moom doon na ci dara, maanaam moo ko mottali.
Est-ce que
Ndax mujjoon na ci kanam, ci teewaayu wayjur bi, mu gàlloo liggéey bi.
Est-ce que
Daara ji. Donte booba ndawee na, waaye terewul dafa teeloon a mokkal alxuraan lool, teel koo man. Mujjoon na yor daara ji. Léegi nag bi mu fi bàyyi ko, moom moo wéyal loola. Bi fi suñ wayjur bàyyi ko, baayam moo doon wéyal loola. Di moo yor daara ji di ko di jàngale. Ñun itam gannaaw bin demee ba jàng dara ci xam-xam ba delsi atum 2010 jàpp 2011, ci lañ tijji daara ji. Ci lañ bàyyi lañ doon def, ñëw samp daara. Bi ñu sampee daara nag, lu ci bari ci wàllu njaboot gi lépp suñ loxo la tege. Ay doomam ak suñ doom. Moom ma nga féete ca xarya ba, maanaam ca dëkk ba nga xam ne ca dëkk kaw la.
Village ba.
Ca village ba. Ñun ñi nekk ci Touba.
Touba.
Léegi nag waaye ba léegi benn la. Foofa daara la, fii daara la. Daara ji yoon benn. Ñenn ñi féete foofa di ko jàppale ci tool yi. Ñenn ñi féete fii ci man Mooy ñi gën ñu ndaw ñi tolloogul ci liggéey ak yooyu. Féete ci ba léegi noonu la ñu doxee nii. Féete fii Touba di jàng. Léegi moom mi nag ba mu matee dal daa jugee foofu ca village ba.
Waaw.
Ñëw dal si jàng nag.
Est-ce que macha Allah.
Waaw, su ko defee ne léegi daara ji bi ñu koy samp nag, ñu tuddee ko suñ wayjur woowu yi nga xam ne moom mii moo njëkk juddu gannaawam ci suñu njaboot, ñu tuddee ko ko.
Est-ce que Est-ce que
Kon mook daara ji ñoo bokk tur. Muy markaz te mooy institut islamique Alhaji Cheikh Dia.
Est-ce que
Ngir mémoriser alquranul karim ak tarbiya islamiya.
macha Allah. Macha Allah.
Loolu mooy turu daara ji.
Jërëjëf Cheikh Ibrahim. Alaaji Cheikh Dia ngoog kon jànge ci markaz Alhaji Cheikh Dia ci Touba, mokkal alquran 2008, 2018 ah.
2012.
2012, mokkal alquran 2012, bokk ci lenn ci ay concours foofu ci dëkk ba, waaye Yàlla dogal it mu bokk ci Grand Prix Sénéco ay yoon ba Yàlla dogal daaw mu ñëw final national. Yàlla may ko ndamul mu jëloon fi ñaareelu place bi. Sénégal tarchex ko, maanaam yóbbu ko ci concours mondial buy am Dubaï, mu jël fa deuxième place moom it, lëkkaloo ceeg kii jóge woon Égypte, yaakaar naa suma jumul. Alaaj Cheikh, salaamaaleykum. Yàlla dogal na ci tawfiqam nga bokk Grand Prix Sénéco, jël deuxième, dem Dubaï jël fa deuxième. Ban yëg-yëg nga am bi la Yàlla defalee tawfiq yooyu, bu daaw bi ak bu ren bi?
Ñoo kontaan, sant Yàlla bu baax. Di sant Sénégal yi ak ñëpp rek. Sant samay waajur ak ki ma jàngal.
Est-ce que sant sénégalais yi, kontaan, sant waay juróom wi nga xamante ne moo ko jàngal alquran ak waay juróom yi nga xamante ne moom mottalilal waay juróom bi alquran al karim, macha Allah. Naka nga gisee concours Sénégal ak concours bitim réew, ndax am na wuute wala gis nga ni ñaar yi yëpp benn la?
Concours Sénégal ak concours biti réew am na wuute.
Ban wuute nga ci gis?
Concours biti réew yi, di réew mu ne day tànn ku mu fa gën a am yaakaar indi ko.
Est-ce que
Bu dee concours yi waa réew mi ñooy daje.
Est-ce que Allahu akbar, allahu akbar.
Waaw.
Wuute gi mooy réew mu nekk da ngay tànn ka nga gën a am yaakaar ci moom, yóbbu ko mu jogante ji. Bu dee fii nag moom waa réew mi ci seen bopp ñooy jogante ci seen biir. Yal na Yàlla def tawfiq ak taysir. Baal ma ñëw ci sunu jàmbaar ji Moustapha. Bismillah Moustapha, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yàlla dogal na nga bokk ci Grand Prix Sénéco daaw, jëloon 11e. Ren nga ñëw bokkaat ci jël première, maanaam doxalaat nga 10 rang ci kanam. Lan moo différencier daaw ak ren ba tax bi nga ñëwee nga def li nga def? Yëkkatil micro bi. Waaw, maanaam lan daaw bi nga bokkee, lan nga jàppoon ni moo la xañ ba jël li nga jël ren, ba te ren nga yokk ko ba tax nga jël ko?
Waaw, daaw aw naa ñaari fot. Am na jox na mi ñaari tan bi ak njàng mi dama ragaloon ixfa yi mu desoon yooyu. Waaye ren bi ma dikkee defaraat naa ko daal ak mokkal gi. Fexe naa ba ëmmat tan bi daal, yaakaar naa loolu daal laa jàpp ni moomu yóbbu ci première bi.
Macha Allah, bari na ci dongo yi ñoo xam ne léeg-léeg bu ñu leen waajalee, defar leen ñu waajal seen bopp ba dem ci concours, bu Yàlla dogalul ñu jël raw gàddu ga rek dañuy découragé. Yow Yàlla dogaloon na ñëw nga jëloo raw gàddu gi, bokkoo sax ci diis yi yéegoon ci podium bi, donte yaa ci sesoon, waaye teewul laxasowaat nga. Lan ngay wax sa mbokki dongo yooyu nga xam ni bokkoon nañ daaw wala sax ñu bokkaat ren te Yàlla dogalagul ci ñoom lu mel ni lim dogal ci yow?
Waaw, li ma leen wax mooy ñi dem defaru jiwaat, jàngaat, gën a jàngaat daal. Daaw bi ma demee ba rot, loola ma wax demal jàngaat te góorgóorluwaat. Waaw, li ma leen wax daal mooy ñi dem góorgóorluwaat, gën a ama jàpp confiance daal bu baax, gën a liggéeyaat daal. Loolu daal bokk na ci li ma leen wax.
Macha Allah, gën a defaruwaat, jàppaat confiance, ndax ñëpp mokkal alquranul karim, ñëpp jàng alquran ju set ju leer ju neex, macha allahu. Waaye nag mbir mi moom léeg-léeg day nekk sens ak gën a bàyyi xel bu baax a baax ñi lay topp préparé, ñi lay jubbanti, ñi lay wax ni defal nangam ak bul def nangam, macha Allah. Ban yëg-yëg nga am bi ñu ne Moustapha Touré mooy champion Sénégal ci jàng alquranul karim ci ñu bokkoon ci concours bi ren?
Waaw, sant Yàlla bu baax laa def kay. Li ma njëkk def mooy sant Yàlla, Sant samay waajur. Sant sama sëñ daara. Sant même ñi ma doon defaral, ñoom si Alxaaji Ka, Abdoulahan Mbàkke, ñoom ñëpp. Sant ñëpp daal ñu si jàpp daal ba njàng mi fi mu toll nii mu toll fi. Sant bu baax daal laa def, sant bu baax.
Alhamdulilah, sant bu baax. Mooy mbégte mu bare ngi ci biir xolam ba daanaka sax mënu ko wax te boolewu ci ree ree gi moo daggaay waxam. Sëriñ Modou, gone gi bokkoon na ci Grand Prix Sénéco daaw, bokk ci ren Grand Prix Sénéco. Noo gisee organisation daaw beeg bu ren bi? Njàngum gone yi ndax gën naa jëm kaw wala fa mu toll woon la toll? Organisation bi ndax gën naa jëm kaw comme daaw wala fa mu toll woon la toll?
Waaw, alhamdulilah. Grand Prix Sénéco moom, ku ci ñëw daaw ñëw ci ren, da nga xam ne daaw liggéey nañ bu baax a baax. Waaye da nga xam ne ren jii nag, wax dëgg Yàlla, tolloo wuñ sax nag ci wàllu organisation ci anam yëpp. Li ci jiitu moom, dañ ciy sant ku mel ne sëñ Taale mi nga xam ne mooy coordonnateur bi. Mel na ne yoon bi ubbi na bunt yi, woo sëñ daara yi lu jiitu concours bi di am, waxtaan ak ñoom, ñu jox leen seeni xalaat, jox leen seeni yiñ ci nemmiku, ci ñu jàpp ne ay njariñ lañ, ak yi ñu jàpp ne xañ na mën na koo yàq yëpp. Te tamit wax dëgg Yàlla, déglu nañ ñu, déglu nañ ñu, jël nañ xalaat yooya. Gis nañ ne lu ci ëpp jëfe nañ ko. Mën nañ ne bu doon 100 moom, 95 yi wala 90 yi jël nañ ko.
Est-ce que
Loolu nag gis nañ ne bokk na ci li ko yokk. Sëriñ Abdullah tamit, ndax am nañ réunion boo xam ne sëriñ Abdullah ak ñi yor organisation bi ñëpp dañoo di ko toog, kenn ku nekk joxe sa xalaat. Xalaat yi ñu fa joxe yëpp ñu noté ko. Bañ gisee, dañ dikkee seetluwaat nañ li ci ëpp jël nañ ko. Gis nañ loolu bokk na ci organisation mu jël ko. Beneen bi ci des, bu dee néew njàng moom, sëriñ Mahmoud Hassan Bousso, ku jar a sant la.
Est-ce que
Moom tamit moo jiital laaj na taxkib bi. Waaye ku ubbiku la ci anam yëpp.
Est-ce que
Ba lu ci bëri ci wàllu lu dem ci wàllu nu ñu tuddati laaj na taxkim bi ñiy atte siri bi, da ngay yëg ne ñoom tamit lu ci bëri defaraat nañ ko ba ker ren ku ci dikk gis na ne nekkuñ fa di yor ay bic di bind, kee jaar fee dem jëli kayit yi yóbbu fee. Lépp dañ ko informatisé.
Est-ce que
Nga xam ne laaj bi boo jógee fii day dem ca laaj na taxkim bi, ñu xool seen xam laaj bi njëkk bi. Ñu pare ñoom tamit ñu may lay point, nekkuñ fa di këlkin ñu naan dëkkee daa juum ak daa def leen, lépp dañ ko teg ci aw yoon.
Est-ce que
Loolu nag da ngay yëg ne ak yokkute la.
Njàngum gone yi nag diggante
Bu dee ci jëmmi njàngum gone yi daaw ak ren tamit, foofu moom la gën a yéeme, ndax ren ñu ci bëri ñu ngi doon xalaat naan ndax daaw njàngum daaw ma corona ko waraloon. Ndax daaw dañ ko jëlaloon, 2020 amutoon.
Finaliste daaw yi dañoo amoon
Finaliste dañoo dem ba qualifié, ba war a dugg ci phase finale bi. Corona dox ci diggante bi, yàq fi yu bari ba amut, ñu jéggal ko. Bi mu dikkaatee nag, ñu gis niveau bi yéeg lool. Ñu jàpp ne xañ na liñ ko ajoon a tax. Bañ noonu xalaat nañ ko def par 2 ans, ndax bëgg niveau bi tamit tollaat fa mu tolloon. Waaye lu ci ëpp tamit boobu sëñ daara yu bari dañ leen a xaw a gëmloo ne leen du corona. Liggéeyu sëñ daara yi la.
Est-ce que
Sëñ daara yi ñoo bàyyiwut seen bopp. Ndax buñ jàpp tamit ne nit ñi dañuy jàngale ngir concours. Déedéet. Dañuy jàngale ngir alxuraan wér.
Est-ce que
Bu doon concours dañuy defar. Sëñ Ibrahima mii xamutoon ne man mosuma xalaat ci àdduna ne danaa dem bay am ab xale bi may présenté ci concours. Dañ doon jàngale alxuraan ngir Yàlla ak moyens yu ñu Yàlla may, ak di jéem a yokk suñu àlliwa. Ndax damay gëm ne tool bi moom ay maam ak fi nekkoon doon ci bay.
Dëgg la.
Ba jóge fi. Te olof danaan ku yokkut yaa wàññi.
Dëgg la.
Gëm nañ ne suñ maam yooyu ñoo wat ñoo sàmm, ñoo ñu sàmmaloon alxuraan ci ay beqeek bind yi ñu doon wax léegi, waaye ci ay boole. Ñu boole ay përëki pulaar ak olof.
Est-ce que
Ci sàmmal ñu baat yi nuñ koy bindee. Ba léegi mi mu des fi. Waa léegi ñun ñu mujj ñëw. Nga xam ne léegi ñun téere yëpp jàppandi na. Téere yëpp jàppandi na. Adduna si ubbiku na, sa téléphone bi mën nga cee toog jàng. Léegi nag ñun ñu toog bàyyandi ko rek. Nekk ca la maam ya nekkoon, daal di mel ne ñun defuñ dara. Ñun loolu man boog loolu lañ gëmut. Moo tax dañoo gëm ne fu ñu mën a doon, moo xam concours la, moo xam du concours, ñun dañoo war a fexe ba joxe alxuraan ju wér.
Est-ce que
Ak moyens yu ñu mën a am nag. Léegi nag ci noonu la ngay nekk, dégg ñu ne benn concours am na, nga am xale bu mokkal. Sens la, sensam la. Nga dem boole ko ci mu dem, lu ci sensam mu jël ko. Waaye tey ji bu demoon jël ndaara tamit, du tee nañ doon jàngalee. Duñ ci dañ koy yokk waaye duñ ko wàññi.
Est-ce que
Waaw, du concours bi mooy tax ñuy jàngale. Te loolu tamit suñ daara yi ci nekk yépp tamit noonu mën naa leen taxaw waxal leen seen place.
Dëgg la.
Gëm naa ne concours moo tax kenn di jàngale. Xañ na nag aw di dox ci aw yoon am lu la dab, nga for ko yóbbaale la rek la.
Est-ce que Macha Allah, sëñ Modou, kaddu gu am solo, tomb bu am solo mu insisté ci lool, mooy sëñ daara yi jàngale wuñu pour concours yi.
Incha Allah.
La preuve que bari waa bari, yaakaar naa ne sax daara yu baree bari yu participé ci concours bi, bi ñuy ubbee ko tàmbalee jàngale,
concours bi tàmbaleegul. Ma ngoog, ma ngoog, ma ngoog.
Concours bi tàmbaleegul. Kon li mu wax la rek, lu jamono indi la loo xamante ni dëpp ànd nag liggéey bi du ci yàq dara. Yàlla xam na ni bu fekkoon ne xeeti concours yi am na lu muy yàq ci li tax a daara jug, mooy gone yi jàng man xam yaru, sëñ daara si dañ ko fay teg continuer ci lañ nekkoon. Kon da leen dab ci yoon wi, mu nekk loo xamante ni mën nañ ko booleeg liggéey bi te du yàq dara seen liggéey, bal mën na leen a utal sax yoon yi gone yi gën a sawar ci mbir mi ñu ànd ci ak loolu. Waaye taxul jóg sëñ daara si dañuy jàng alquran ak di ko jàngale ngir ni ndono la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ndono la ci sunu maam yi nga xamante ni ñoom lañ fi bàyyi woon. Jërëjëf Cheikh Ibrahim, participé nga concours Sénégal daaw, participer concours international Dubaï. Daanaka laaj bi ma laajoon gone gi laa lay joxaat: nan nga ñuy gam-gamlee ñaari concours yooyu ci wàllu niveau, ci organisation, ci wàllu niveau, ci wàllu njàng mi?
Waaw, sëñ Abou Taha, xam nga ñaari concours yi, boo nattee ci benn bu ne nañ koy amalee, mën ngaa jël bële teg ko ci kaw bi, waaye am na anam yoo koy nattee.
Mën ngaa jël ban? Bële mooy bu Dubaay bi.
Bële mooy bu Dubaay bi.
Waaw.
Teg ko ci kaw bi, waaye am na anam goo koy jàngatee.
Waaw.
Ci ngay xamee dayob bi. Ndax bee danga naan ñu ngi ci 25e édition. 25.
25 at concours boobu mi ngi am.
Waaw. Bii ma ngi ci ñaata?
Juróom-ñaareel.
Juróom-ñaareel édition.
Est-ce que
Beenee dawla moo koy defal, imaara ab imaara moo koy amal.
Am gouvernement koy
ab buur, ab buur boo xam ni moom moo jiite imaara ba, doon seen kilifa. Ñi am pétrole, am lu ne daal. Nga xam ne ci misaal tey boo bëggee, bu ma la bëggee jox misaal rek, dama naan la ndax da nga tëkkale Dubaay ak Sénégal ci melokaan?
Déedéet.
Waaw, su ko defee nag léegi boo xoolee ci wàll googu, bu fekkoon tey xoolun ci anam googu, bu Sénégal ak Dubaay tolloo woon, wala gouvernement Sénégal di ko def, gouvernement Dubaay di ko def, kon da nga naan bee du moroomi bii. Waaye boo xoolee nag bii ci anam gi muy amee, nga xam ne maanaam nit koo xam ne nituk alquran la, doon doomi daara, doon koo xam ni daal kenn la ci Sénégal yi rek, di liggéey, di kos-kosi ca la ko suñu boroom wërsëgal, mu àttan caa def lii muy def ci concours bi. Dañuy wax ne xëy na wuuteeg kàttan moo fi ne, waaye boo koy natt da ngay gis ne ñii ñu ngi góorgóorlu bu baax, bu baax a baax a baax a baax.
Est-ce que
Ndax yaakaar naa dégg ngeen ni ko Cheikh Mahmoud Hassan waxee.
Waaw.
Mooy boo boolee concours yi nga xam ne yu biir réew la ak yu biti réew, nga bëgg a classé concours bii nii, daanaka ñeenteelu place nga koy jox.
Est-ce que
Loolu xam nga moo lay jox dayoo concours bi. Waaye du tee rek liñ mën a wax mooy concours Sénico bi, boo demee ca bee ba ñëw ci ngay gën a xam dayoo bi mu am. Waaw, ndax bee ànd ak ne dana am ñu ràññi ko lool cim njàng, waaye léeg-léeg concours Sénico bi demee noo xamante ni bi day mel ni mooy gën a dëgër ci wàllu mustawa.
Est-ce que
Waaw, ndax fee itam ci dëgg-dëgg léeg-léeg nga toog, léeg-léeg ñu am ay bis yoo xam ni da nga naan ah lii di moom
Lu leen fi indi.
Waaw, mu ngoog, xaw naa doy waar daal. Wala bis bi kenn rek moo ci xaw a ràññiku, ñeneen ñi ci des ñépp day am nu mu tëddee. Kon daal am nag wuute ci wàllu organisation ngir kàttan yi tolloowut. Waaye bu dee ci jëmmi njàng mi moom, sore gi méttiwul dara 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 dara. Loolu nag boo ko méngalee ci 20eelu édition ak juróom ak juróom-ñaar, da ngay xam kon dayob suñ concours bi nañ ko gën a téye bu baax a baax. Te ba tey misaal mi ngi ciy joxe rek mooy mboolem ñiy jugee ci concours bii di dem foofa, yaa ngi gis ràññi ko gañ fay am.
Waaw.
Maam bu dee Ndey Seynu bu Ngom daaw, ku ne xam na ne jàmbaar la lool, am njàngam ñëpp ràññee nañ ko, xam nañ ne njàng na fi njàng mu rëy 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 ci Sénico bi. Waaye terewut ci wàllu àtte la suñu borom dogal mooy place bu randatu tuuti la jël.
Moom daaw bokkuloon sax ci 10 premiers yi ci
Waaw, dégg ko te terewut ba mu demee fële Dubaay, bu amutoon dara ci ay xeeti gàllankoor yu ndaw yoo xam suñu borom a ko tudd, mën naa dem ca kaw a kaw.
Est-ce que
Ba mu amee ay gàllankoor yi di yàqalu ko mu génn, taxul mu génn di.
Est-ce que
Kii nii deuxième la jëloon fii. Amoon 98,33.
Waaw.
Fee ba mu demee 99,80 la am.
Est-ce que allahu akbar.
Waaw, loolu ay méngale la yoo xam ne boo ko méngalee, da nga xam ne concours bale day organisation ba yéeme na. Ndax dañ koo jekku. Barab yañ koy amaleek, yañuy demeek dikk ak condition yaak yooyu. Waaye benn par benn boo ko jëlee méngale koog bii niñ koy organiser ak njàng mi, da nga gën a naw bii lool. Waaw, doo ci gisee mukk xeeb bi. Maam bële. Rëyaayu mbir ya, rafetaay yaak taar yaak kowe ga. Boo ko méngaleeg bii te xam dëgg li xew, doo ci jëlee lu dul gën a naw bii. Du tax nga xeebee ko bii mukk.
Dëgg la.
Waaw.
Est-ce que macha allah. Jazakumullah xeyran ci gam-gam la googu am na solo. Li ma gën bëggoon mu gën a fees fees na. Mooy xiima bi nga xam dayo bi nga xamante ni concours Grand Prix Sénico am na ko. Junñ na ko, mais am réew moo koy organiser. Ab gouvernement moo koy organiser boo xam ni waxuma sax gouvernement ba ak ñi organiser, waaye gouvernement boobu daanaka xaw naa mën a jënd gouvernement Sénégal ci wàllu am-am ak développement ci wàllu réew yi. Di ci def lépp lu ñu man. Waaye teewul rek ñi nga xamante ni ñu ngi am ay rang fii ci première, deux, trois, bu ñu leen yóbboo foofu ñu dajale ci àdduna bi réew yu bari. Ñaata réew ñoo ci bokkoon ren?
67 réew ñoo ci bokkoon, am ñeent yuñ refoulé. Mu des 63.
Maanaam 70 réew ak ñett ñoo bokkoon ci concours bi.
60.
60 réew ak ñett ñoo bokkoon ci concours bi. Réew mu nekk ngemm ka nga jàpp ni moom bu demee toj fa, Sénégal ñëw toj fa.
Am na ci réew yoo xam ne Sëñ Abo Taha.
Waaw.
Ni ñuy waajalee concours international yi kéemaan la.
Waaw.
Ndax jamono bi nga xamante ne bii at mi moom fekk na ka war a dem ci concours déwén ba ña ngi waajal, tàmbali nañ ko waajal bu yàgg.
Est-ce que
Mu nekk ci loxo ay machaayix yu jekku njàng wàll gi.
Waaw.
Ñi di ko waajal nga xam ne moom loolu kese lay def. Am na réew yoo xam ne noonu la ñuy waajalee concours international.
Est-ce que
Waaye terewul dara buñ tase suñu xale yi nga xam ne ñoom ñu ngi ci daara ji.
Waaw.
Di saxaate, di téelewaate, di dem ca école ba, di beqi, di bind kaamil.
Waaw. Waaw.
Nga xam ne ñoom du ne dañoo jagoo féetewoo di waajal concours spécial. Kii nii fi mu yëgee concours, fi mu yëgee ne day dem concours bi ak fi mu demee matul 2 semaine.
Est-ce que
Matul 2 semaine, waaye lam gànnaayoo woon ci concours te toggoon ko ba mu ñor ci concours Sénico bi.
Waaw.
Loola moo fi continuer nekk rek.
Macha allah.
Su ko defee loolu it ñu ngi ci soññ suñ bopp, di ci soññ maasuk suñ Moodu gi ak képp koo xam ne yor na xale buy dem concours.
Waaw.
Xale yi buñ jugee ci concours yi, nga xam ne xas nañ gagné, mu wóor ne ñii moom duñ demaat ci concours bii nii. Buñ demee ba amatuñ yaakaar ci dem concours international it, ñi xam ne jubluwaay bi, comme ni ko suñ Moodu waxee, du concours. Alxuraan ji daa war a gën a kowe, daa war a gën a rafet, daa war a gën a jëm kaw. Nañ leen teel seen alxuraan yi mu gën a rafet, gën a sax, gën a jëm kaw. Bu nu amee yaakaar ñi dem concours international ak buñ ko amut. Waaw. Kon daal loolu moom ba tey ñoo ngi koy fàttali suñ bopp.
Macha allah.
Di ci fàttali ñeneen.
Macha allah, gën naa fesal liñ soxla woon ci tomb bi. Ba léegi day wane ne rek sunu gone yi ay jàmbaar lañ, sëñ daara si leen yor ay jàmbaar lañ, waaye Grand Prix Sénico it am na niveau bu baax a baax, donte ay atam bareegul, waaye nu ngi koy gam-gam leeg concours yi am ci biti réew ak yi nga xamante ne mi ngi am ci yeneen i réew, te ay organisme wala ay réew di ko organiser ci wàll gépp. Cheikh Mahmoud Bousso wax na ko ni mu ko junjee keroog ci wàllu organisation mooy quatrième, waaye même ci wàllu prix yi nga xamante ni ñu ngi ko jox xale yi, bari waa na yoo xamante ni ay concours mondial la, te li ñuy jox xale yi fii ci wàllu prix moo ëpp li ñuy jox xale yi foofa. Yàlla na borom subhanahu wa taala defal ñu tawfiq ak taysir. Sëriñ Modou, gone gi jël na prix national, ndax liggéey bi nga doon liggéey ci moom kon dafa jeex wala am na yeneen yu dese ci moom? Ak lan ngay wax yow tamit en tant que sëñ daara, sa mbokk sëñ daara yi nga xamante ni bokkoon nañu ñëw liggéey bi te Yàlla dogal résultat bi nga ci am ren ñoom amuñu ko ci woon, nga nekkoon daaw place bi ñu nekkoon ñoom ren, loolu leen di jox comme ay kaddu en tant que koo xamante ni nekkoon na fa daaw, Yàlla dogal mu posté ren?
Waaw, jeex moom jeex, ndax dafa jeex moom ëpp naa def moom. Kay ndax da ngay door.
Waaw.
Waaw, dañoo jàpp ne dañuy door a door. Dañuy door a door liggéey bi. Ndax mooy alxuraan kese nekk ci dënn moom am na solo. Waaye xale yii dañoo xam ne dañoo leen a gëmloo ne leen ak ñu fas yéene ëllëg lépp lu ñu war a doone ci rawatina ci sàmm diine ji ak yor ko, ñoom ñii la.
Est-ce que
Ndax ñun ñi ci ay loxo lañ jóge woon. Ñu jàngaloon ñu alxuraan def ko ci ñun. Kon damaa jàpp na ñoom ñi war nañ ko def ci ñeneen. War nañoo am yeneen jumtukaay yu ñu am sax yoo xam ne ñun amuñ ko. Ci wàllu xam-xam. Ci wàllu diine. Moo tax gone yi daal di jóge ci concours yi, liñ ciy gën a lancé mooy jox leen alal ak lu mën a doon. Fexe ba sàmmal leen seen avenir.
Est-ce que
Ndax ñoom ñi ëllëg avenir réew mi lañ. War nañoo am ay imam. War nañoo am ay ñoo xam ne dañuy wax ci diine ji te di ci wax luñ mën a dégg. Te loolu nag mooy lan? Kon day door a door. War naa jàngi xam-xam. Xam-xamu diine. Alxuraan ji comme que ay cheikh ñoo ko defoon ci moom, yoo xam ne dañoo amoon ay ijaaza, jàngi ko, téye ko, sàmm ko ba tey. Di ko gën a rafetal. Ñooñu buñ leen gisatut te Yàlla nañ fi yàgg. Ñoom ñi dañoo war a nekk kuutaay li. Moo tax loolu daal mooy waajtaay yi nga xam ne moom dañ cee continuer dem ci, incha allahu rabbi. Ba fu ci suñ kàttan yem ak suñ man-man.
Est-ce que
Loolu lañ ci te di ci sant waajuram nag. Ndax ñu bari sax boo waxee ne di beq waajuram dañu cee mësta am ak xëccu. Ndax bari na ko gala bi moo ko alxuraan rek waajuram xëccu. Te su ma la nettalee histoire ni moo ko joxe sax.
Waaw.
Da nga naan mënta nekk.
Allahu akbar.
Kii ba ma koy waajuram di jox daanaka dama naan day door a judd.
Ndeysaan.
La na ma dig dig ne ma sama doom fu mu mën a dem bu ëllëgee yow laa koy jox.
Allahu akbar.
Te waajuram tamit ab jàngalekat alxuraan la.
Allahu akbar. Est-ce que
Waaye ba ma koy jox la ma ca gën a yéem te gën ma caa neex ak donte nekkut ci man, xañ na moom ak mbaaxam la. Mooy du sama doom ku nekk laa koy jox. Waaye jikko yu ma gis ci yow ak mu baax ne am naa barab yu bari yu ma ko mën a jox te boobu joxaguma ko.
Dëgg la.
Te boobu tamit maa ngi doon jàngaleel keneen.
Dëgg la. Est-ce que
Nekk ci beneen barab, xañ na mën naa am.
Est-ce que
Nit mën naa jàpp ne barab bi la xeemeem.
Dëgg la.
Wala fi nga nekk la jàpp ne, waaye ba ma fa jógee.
Waaw.
At laa samp daara nga xam ne nekkaguma ci kenn. Dama àbbu kër.
Dëgg la.
Mu mat a jàng. Mu continué waat kóllëre gam waxoon.
Ndeysaan.
Dindi wu ci dara.
Allahu akbar.
Ba fi may waxee, bi may jóge waat Touba dane ma mokkaloon na, bi may jóge Touba mokkal na.
Waaw.
Ba beq ba bëgg àggal. Waaye taxul mu xëcc ci man, dana ma fa mu dem fa la jëm.
Est-ce que est-ce que
Kon loolu tamit boo toogee ci plateau yi day jar a wax ci ne léeg-léeg xaar waajur yi xaar xale yi ba suñ daara bi pare ci moom. Dana baax ndax ma damay dégg ko koy misaale ne Cheikh Saliou Mbacké, Yàlla na ko suñu borom dolli ay yërmande ak njéggal.
Allahumma amin ya rabbal alamin.
Da daan misaal donga buñ noppeegut ci moom ak buñ noppi ci moom ci mbay. Xañ na fi moom du ay baykat.
Waaw.
Yow sëñ bi yaakaar na xam nga ci dara ak Cheikh Ibrahima ma jàkkaar lool. Mooy nit ki bu demee tool ji. Ma ko daan misaal ne mi ngi mel ne nga dem ci tool bi ji mu sax.
Waaw.
Gàncax gi léeg-léeg am na fu mu toll bu tawee day naat.
Dëgg la.
Rafet.
Dëgg la.
Mu misaale ko ne boo dikkee deq ko gis gàncax gi naat rek.
Waaw.
Te fekk suuf gi dara nekk ko ci, gerte gi samp ko wala daa toll ci samp. Nga dikk daan ne sama gerte gi naat na, nga déq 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 deq ko. Nee na doo am gerte, doo am ngooñ.
Allahu akbar.
Doo am gerte, doo am ngooñ. Ndax ngooñ mi màggagut ba àgg fa day seey. Ngooñ mi boo léegi foo ko ci day seey.
Est-ce que
Wala mu ne tamit nga dem ba si yàgg gerte gi commencé samp. Commencé ami doom, doom yi ñoragut. Nga deqi ko. Ba waati mën nga am ngooñ waaye doo am gerte. Pëpp ngay am ndax gerte gi day oyof. Waaye mu ne fa muy baaxee nag mooy nga bàyyi ko ba gerte gi ñor ba muus. Li ñuy wax muus, nga xam ne boo xollee doom bi.
Waaw.
Boo bësee da nga yëg ne doom bi ci biir fees na.
Dëgg la.
Nga yëg ne gerte gi ñor na. Ba commencé di xob yi di commencé di ruus. Nga yëg ne ñor na. Nga door koo deqi. Mu ne boobaa da nga am gerte, da nga am ngooñ. Mu ne ngooñ taxula woon a bay, gerte la taxoon a bay. Waaye am nga ñaar yëpp.
Est-ce que
Mu ne loolu mooy misaalum donga bi biñ paree ci moom ak biñ pareegul ci moom.
Biñ pareegul ci moom.
Léeg-léeg nga gis donga boo xam ne day toll ci mokkalaka naatal alxuraan ji rafet rek. Bàyyi ba yàkkamti ko jël yóbbu. Jàpp ne am na alxuraan fekk amagu ko. Des na lu bëree bëri. Yooyu nag mooy misaalum xale yi ñu noppi ci ñoom ak ñu noppiwul. Léeg-léeg nag ñooñu buñ génnee ci société bi def ay jéya, ci lañ naan monte doomu daara la, monte jaaroon na daara. Da ngay dégg ko naan monte. Monte rek mooy pareeguñ ci moom. Foo déggee monte rek mooy pare sëñ daara pareegul ci moom.
Wér na wallaay.
Kon nag yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel, waaye moom ndax dafa mel ne waaye juróom dafa bëgg moom bañ pare ci moom.
Est-ce que
Te loolu tamit ci lañ nekk, mooy ñu ngi fes yéene muy jàng xam-xam. Ba comme ni mu la waxee yow yu ci bëri xam nga ko, maa yow yu bëri dañ ciy jokkoo. Ba ci daara ji ñu ngi fi fas yéene. Donte gone yi mënuñu génn tamit di dem ci, demaguñ ci école yi. Am na fu ñu mokkal ñu dem ci école yi. Waaye dañoo xalaat ñun fexe ba jël ay yeneen jàngalekat.
Waaw.
Fekk si gone yi ci biir daara ji di ci jàppalante ak ci ñoom. Nga xam ne li ñu war a xam buñ dee génn, dañ fas yéene ñu tàmbali ci daara ji, mooy français ak arabe ak yooyu yëpp incha allahu rabbi.
Macha Allah.
Programme la boo xam ne amoon nañ jàngalekat yi ba noppi. Li ñu doon waaj concours bi moo tax incha allahu rabbi yooyu moom ñi ngi ciy dox bu baax. Ba ci am nañ ci ab professeur anglais boo xam ne yooyu yëpp ay programme la yoo xam ne ay nësër la, ñi ngeen ñaanal ñu ci suñu borom.
Macha Allah. Yal na Yàlla sottal
Ñu àggale ko ba gone yi ñu fexe bañ ëllëg dañoo gëm ne daal niti daara yi ñoo war a yore réew.
Waaw. Ñoo war a mujj réew.
Te loolu nag ñun suñ daara yi ñoo ci war a jéem a waaj. Ci jéem a dëppale suñ yor gi ñu leen di yor, bañ a xool ni ñu yore woon ñun.
Waaw.
Ni ñu yore woon ñun daan na ñun noonu lañu yore gone yi. Kenn ku nekk da ngay doon sa nituk jamono.
Dëgg la, dëgg la.
Incha Allah rabbi.
Est-ce que jërëjëf, jërëjëf. Niti daara yi ñoo war a mujjee réew mi faaw nag. Kon niti daara yooyu, daara pare ci ñoom. Damay faral di wax ni ki daara ji génne, ki génne ci daara ji bokkut. Ki daara ji génne moom mooy li mag ñi daan wax yeewi. Njëkk dañ la daan yor ba pare ci yow. Yeewi la, yabal la foo xam ne boo demee la mag ma doon def fa mu nekkoon di ko def ci yow, boo demee foofa moom nga fay def. Loolu mooy ba léegi rek daara ji pare ci yow, sëñ daara ji pare. Jàng alquran, mokkal ko, tari ko, mën na am ci 2 at, 3, 4. Waaye man ko man gu wér, xam ko xam gu wér, yaru ci 2 at ak 3 du ko maye. 2 at ak 3 du ko maye. Loolu faaw population bi bàyyi ci xel, faaw waajur bi bàyyi ci xel, ñuy bàyyee njaboot gi ak sëñ daara si bañ pare ci ñoom. Gone yi fi mu ne nii, dégg ngeen sëñ Modou li mu wax, kenn ku nekk jàppoon na ni
Démb démb rek am na ku ma woo ni boo xasee jël ku nekk da lay woo. Am ku ma woo koo xam ne waaye juróom damaa joxoon xale bi. Xale bi ndeysaan ni ma ci amoon ñeewante ak ni ma ci amoon yéene. Xale bi xel mi ni mu neexee woon. Daanaka xaw naa def ni kii maam jàng na alxuraan. Ci li may xam bi muy wàcc. Wàccagul sax, waaye bi mu toll wa maa ubarri'u, ci la ko waajuram nangu.
Est-ce que
Te ci 2 at yu ci la ko jàng.
Est-ce que
Te muy xale bu amoon yaakaar. Démb la ma waajur naa ma kii bu fi desoon ba tey mën naa doon kii. Ma ne ko ah.
Bay wéy na mbuus.
Bay wéy na mbuus.
Cheikh Ibrahim, daanaka même question Moustapha sekki Cheikh Alaaji. Kon Alaaji Cheikh seqi na jéego bu Moustapha seqeegul. Kon fi Moustapha toll moom am na lu mu seq loo xam ne seq ko mooy bokk na international, jël ay ndam yoo xam ne ndax am ngeen yeneen naal ci moom ci kanam, wala da ngeen ko war a kaala rek jox ko daal ne ni mu tàmbalee nekkub sëriñ?
Déedéet, comme ni ko Sëñ Modou waxee rek. Waaye nga may ma tuuti ma mottali mu ci Sëñ Modou mee.
Waaw.
Comme ni Sëñ Modou moom loolu nga ko laaj noonu.
Waaw.
Li muy wax nii ci Moustapha.
Waaw.
Lii mu am nii ñoo ngi ko ci ndokkel lool, suñ daar yëpp dañ ko yéene bu baax a baax.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Ndax dafa doon koo xam ni dafa jàmbaare lool ci tool bi.
Wallaay ndeysaan.
Di ci liggéey liggéey bu rafet lool. Waaye fi mu ne nii Moustapha mii moo feeñ rek, waaye moom ñeneen andi na fi ñeneen ay yoon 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 ñeneen. Moo tax nga dégg mu wax la Moustapha. Waxu la ay jaar-jaaram ci yeneen kii, moom daa ñëw rek jàll xëy na diggante daaw ak ren. Waaye noonu la daa amee ay xale yu yéeme yu jàmbaare yoo xam ne lu suñ borom tuddul rek la.
Dëgg la.
Amoon nañ capacité ci at yii yëpp.
Moustapha am na mbokkum ndongo mu àndaloon.
Waaw.
Mu tudd sëñ Modou Mbacke, dinañ ko gis ci kanam tuuti sax incha Allah mu part mu tëjal ñu émission.
Ren jii nag mu génn ñaar ñi ñëpp. Loolu xam nga résultat bu rëy a rëy la. Waaw, comme ni ma la ko waxee rek.
Waaw.
Sëñ Modou tënk na lépp, mooy xale yii moom maanaam ñun lépp loo xamante ne bii bëgg nañ ko ci ñoom war na cee mën a nekk. Li mu wax sànq, dañoo bëgg ay Abu Taaha yu baree baree bare.
Ndeysaan.
Incha Allah dañoo bëgg ay Abu Taaha yu bari ñoo xam ne dañuy am fasaaxa taxaw di wax lu leer, loo xam ne li ñuy wax fu wéer fu wër lañ koy teg, di dugg ci alquran ji, di leeral waxi borom bi, di indi masala yi diine yi, di yeete. Doon ay imaam yoo xamante ne bi dañuy xam diine, dégg diine, dégg aduna. Ndax yaakaar naa bala ngaa mën a jàllale bu baax sa message ci boppi nit ñi, du masala yi diine yi rek ngay peeg, waaye da nga ciy boole amaale ak xam ak dégg fi jamono toll. Mooy tax nga mën koo jàllale. Gis nga imaam Alioune Badara, gis nga macha Allah ndaw ah. Gis nga ni mu mënee jàllale li mu bëgg jàllale.
Dëgg la.
Ak ci yoon yi mu koy jaar ni mu xereñee.
Est-ce que
Li ci gën a yéeme mooy da ngay gis moom, même bu jubloo tontu ku dal ci kawam wala ku dal ci kaw diini ji, da ngay gis dal gi muy ànd ak yar bi.
Waaw. Est-ce que
Loolu nag li koy def ci nit mooy day am ab waajtaay. Kon comme kii ni ma la ko waxee rek, moom Yàlla def na ndéem ba mu mokkal alxuraan boobu xaw naa rawe lool. Moo taxoon ñu teel koo dugal école moom ñeneen ñu bari sax ñoo xamante ne bii képp koo xam ni daal moom, ni ko suñ Modou waxee, bàyyee nga sa doom ak sëñ daara bi ba mu noppi, doo ci mer. Ndax dong yi nag ay xaaj lan. Am na koo xam ne Yàlla tudd ci moom lu dul alquran ak jàng diine. Am na koo xam ni âgé na. Bi muy noppi ci alquran ji, âge am sori na. Te loolu suñ borom moo tollaliwul mokkal yi ni muy tega ni muy demee. Kooku firndeelu ne mu toll ni Moustapha Touré mii rek nga daal di koy commencé xool ab bët naan bu ñëwoon ci kër gi féeti ma fii. Nañ ko bàyyi ba suñ mudu noppi ci moom ci njàngum xam-xam ak yar.
Dëgg la.
Xelam ñor. Mu ñoree ca daara ji ci côté yëpp. Ca alxuraan ji gën a ñor ca daara ja. Xam-xam bi ñor ca daara ja. Xel mi ñoree ca daara ja. Yar bi yar ñoree ca daara ja. Nga mën koo jëriñoo, waaye lu ñorut moom mënoo koo jëfandikoo.
Dëgg la.
Wala boo ko jëfandikoo dana ànd ngay gëñ.
Su ko defee kon alxaaji moom xalaatuñ comme ni nga ko waxee, day doog a tàmbali donc.
Est-ce que
lii matul sax ab tàmbali. Yii moom daanaka ni ngeen ko waxee sànq rek, ay jumtukaay la yoo xam nii rek ab soññukaay la. Ndax man fi mu ne nii, ndax amati naa sañ-sañu nag léegi yox-yox yi?
Déedéet.
Amatuma sañ-sañu yox yi. Ndax amati naa, ndax du ma jéem a góorgóorlu produire yeneen alxaaji? Faw ma jéem ko. Xam nga kon loolu mooy solo concours. Kon gis nga concours Sénico bi li mu fi indi.
Est-ce que
Waaw, daara ji am na jàppoo ne ñëpp danañ jaaju ne xii xool alxaaji.
Waaw.
Kenn ku ne day bëgg a toog ci place alxaaji. Nga xam ne yow da nga bëgg a góorgóorlu, waaye dimbalee nañ la loo xam ne yow daara ji ñëpp ay soññ rek automatiquement. Xale yëpp ay góorgóorlu fi mu ne nii daanaka. Xemmem lool li ma.
Est-ce que
Te lii itam day gën a yóbbee parents yi it. Bu njëkk da nga daa wax duñ la déglu. Waaye léegi nag lii mbir la mu rëy moo xam ni xale dana am 20 ans ca daara ji ba léegi parent bi bàyyee la ko.
Est-ce que
Waaw, wax dëgg Yàlla léegi loolu tane na bu baax poñ boobu.
Alhamdulilah.
Bi concours yi ñëwee léegi gën naa tane bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Su ko defee kon ñii moom dañoo fas yéene ñi góorgóorlu. Fépp fu ñu war a àgg ci njàng rek, am nañ mébétu ñi jaarale leen fa. Bañ àgg foo xamante ni bii danañ amal njëriñ seen bopp, amal njëriñ seen société, amal njëriñ seen diine, amal njëriñ seen réew, amal njëriñ seen monde bi nga xam ne moom la ñuy dund.
Macha Allah.
Bu ko defee bu ëllëgee ñeneen ñëwit jël relève bi rek wéyale ko, incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Ibrahim, jazakumullah xayran. Cheikh Modou, xam naa damay ñëwaat ci sama ñaari jàmbaar yi rek. Moustapha, gars yi ne ni da ngay doog a door, lan moo nekk sa kanam yow? Maanaam foo teg sa bët, fan nga jàpp ni fa nga bëgg a àgg ci njàngum alquran ak jàngale ko ak yu ne demee? Ndax da ngaa bëgg a yem ci mokkal alquran rek, wala bëgg ngaa dem ba tijji daara ni ko sa sëñ daara defee, wala bëgg ngaa dem ba bokk sax ci ñiy atte concours Sénico ëllëg, wala concours mondial yi ñu lay invité Dubaï ngay bokk ci ñiy atte? Waaw, waaw.
Waa Dubaï, waa organisateur yi.
Waaw.
Ñi yor organisation bi ci wàllu concours bi.
Waaw.
Ña ngi ko doon wax naan ko fii ak ñaata at lañ lay gis nga ñëw fii doon ab muhakkim.
Allahu akbar.
Ak soññ naan na jàng riwaaya yu bari.
Allahu akbar.
Xam nga loolu, liñ ciy déggee rek mooy maanaam aw sas wu rëy mu ngi ci kanam. Waaw, kañ lay ñëw fii ngir doon bokk ci àttekat yi? Waaw, ñaata riwaaya la jàngagul, di yittewoo ñaata riwaaya la jàngagul. Waaw, nag na continuer jàng yeneen riwaaya yu bari.
Incha Allah, incha Allah, Yàlla na ko Yàlla def.
Macha Allah.
Macha Allah. Moustapha, Lu nekk sa kanam?
Mooy loolu rek.
Waaw, bëgg naa jàng.
Daa mel ni mbégte mi ba léegi daa.
Daa.
Naam, bismillah, faddal, faddal.
Waaw, bëgg naa jàng xam-xam. Bëgg naa doon sëñ daara daal. Bëgg naa doon yëpp.
Mbégte mi.
Léegi ban message nga am booy jàllale ci waajur yi ak ci waa réew mi, ci ñu gën a bàyyi xel donga yi, waaye gën a bàyyi xel daara yi ak liggéeyub daara yi?
Waaw, li may jàllale mooy di gën a jàppale daara yi ak donga daara yi. Même daara yi nga xam ni day yalwaan ak yëpp, di gën leen a jàppale ba nga xam danañ am moyen boo xam ni danañ mën a toog seen biir daara te dut génn. Di soññi sama mbokki daara yëpp daal. Di leen.
Macha Allah. Ahsanallahu ilaykum. Jàngalaatal ñu alquran tuuti. Nii la mel, waaw.
Daqaaru Mortala.
Bismillah, jàngalaatal ñu tuuti alquran, muy sa njàngam alquran mujj émission bi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين. فما منكم من أحد عنه حاجزين. وإنه لتذكرة للمتقين. وإنا لنعلم أن منكم مكذبين. وإنه لحسرة على الكافرين. وإنه لحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. صدق الله العظيم.
Macha Allah, macha Allah, jazakumullahu xeyran. Gone gi mi ngi ñu yëkkatil ci fi borom bi di waatee xeetu waat goo xam ni waat gën a koo rëy ci alquranul karim. Damay faral di wax ni waat gu ko gën a gudd mën nañ ko gis ci alquran, waaye gu ko gën a rëy amul. Fala uqsimu bima tubsiruuna wa ma la tubsiruun. Borom bi neen li ngeen mën a gis lépp tàmbale ci seen jëmm yi maa ngi ciy giñ, la ngeen mënta gis lépp it te la ci gën a màgg mooy jëmmam ji borom subhanahu wa taala maa ngi ciy giñ. Lu muy giñ? Innahu la qawlu rasulin karim.
Wallaahi.
Alquran téere bu tedd la. Alaaj Cheikh, alquran téere bu tedd la. Noo dunde teraangay alquran ginnaaw bi nga demee bokki ci concours boo xamante ni 70, 60 réew ak ñett ci bokkoon, nga gën ci nekk gone, Yàlla may la ci ndam lim la may. Bi nga ñëwaatee ci réew mi gis ñoo xam ne say papa lañ, say maam lañ, dagg seeni yitte topp la, nga nekk ci oto ñu ànd ci di daw. Alquran am na teraanga def. Alaaj Cheikh, noo jàngate loolu? Ak ñi jàppoon ni ku jàng alquran doo tekki dara, doo dem fenn, da ngay torox.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulillah.
Waaw, comme ñu Sénégalais yi teeroo. Ñu ci sant Yàlla bu baax.
Gis nañu bi ngay génn aéroport drapeau Sénégal nga ŋàbb. Lu waral ŋàbb gi drapeau Sénégal?
Sénégal lañ teewale woon si concours boobu moo tax.
Est-ce que Sénégal lañ teewaloon ci concours bi. Gis ngeen patriote gi ci doomi daara yi, fu ñu dem it dañuy yóbbaale seenu sénégalais, fu ñu dem it dañuy yëg ni réew mi lañ teewal. Moo tax ndam lu ñu am it dañuy yëg ni réew mi ko am. Moo tax it waa réew mi ñi ko jiite ci wàllu gu nekk war nañ di yëg ni daara yi ak donga daara yi ñu bokk lañ ci réew mi, ñuy participer lañ ci yëkkati tuuru réew mi, yëkkati dayob réew mi, yëkkati dayob réew mi ci biir réew mi ak bitim réew. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Fan nga teg sa bët? Duggoon nga ci daara ji am yéene fer ijji, Yàlla dogal na ko. Nga teg sa bët ci wàcc, Yàlla dogal na ko, macha Allah. Teg sa bët ci mokkal, Yàlla dogal na ko, macha Allah. Nga dugg ci ay concours, teg sa bët Grand Prix Sénégal, Yàlla dogal nga jël deuxième, bitim réew nga jël deuxième. Léegi foo teg sa bët, foo jëm? Lu nekk sa kanam, loo bëgg ci wàllu njàng, loo bëgg ci wàllu doon ko ëllëg?
Xanaa jàng, gën a jàngat rek après.
Waxal ci kaw tuuti.
Jàng, gën a jàngat alxuraan.
Macha Allah.
Waaw, après di jàpp.
Jàppale daara yi, macha Allah.
Nekk siñ daara.
Nekk ci daara. Macha Allah, macha Allah. Yéene mooy lim fekk ay waajuram nekk ci, mu continuer ci nekk, yokk àlluwaam, nekk ci daara ji, waaye lépp lu mu am delloo ko ci daara ji, jàppale daara. Loolu la am solo la. Jàngal ñu alquran tuuti ñu tëjee ko jotaay bi incha allahu, wala muy sa participation bu mujj ci jotaay bi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
Macha Allah, macha Allah. Jazakumullah xayran, Alaaji Cheikh Dia. Tey daal imam Nafi moo ñu gën a si ci plateau bi. Alaaji Cheikh mu ngi ñuy qaalu na la Moustapha dañu warchal, macha Allah. Yal na Yàlla yokk barke bi.
Sa plateau bi moom daa spécial rek tey.
Alhamdulilah, spécial Al Huda.
Moom day yi ci daje yëpp sax.
Yi ci daje yëpp dafa bari. Macha Allah, gis ngeen gone gi fi mu jàngaat. Ngiñ lu rëy lu borom bi ngi jaat dañu présenté waat Alquran karim. Xale yi daa mel ni dañoo xam ruq yi nga xamante ni fala uqsimu bi mawaqii nujum wa innahu la qasamun law taalamuna azim. Borom bi giñ giñ lu rëy loo xamante ni moom ci boppam yëg na ni ngiñam lii dayo bi mu am nit ñi xamaguñ ko. Ndax ca la mu giñ moom moo xam dayo ba, moo tax mu mel dani xaar leen ma présenté leen sama ngiñ ñi doog a wax li ma tax di giñ. Wa innahu la qasamun law taalamuna azim. Moo lu tax borom bi di giñ? Innahu la quranun karim. Alquran ak noonu mbokk yi, téere bu tedd la, téere bu barkeel la, boo xam ni képp ku ci tënku, taxawu ci, jàng ko, jàng ko, jëm koo man jëfe ko, di nga am teraangay àdduna ak àllaxira. Démb rek teewe na ab jotaay, sëñ Maodo, ñuy teral ay niti alquran. Teral ci ku mel ni sëñ Saliou Mbacke, rahmatullah alayhi. Teral ci ku mel ni maam Ahmed Sakhir Lo, rahmatullah alayhi. Teral ci ku mel ni sëñ Mor Mbay,
Sëñ Mor Mbay Cissé.
Sëñ Mor Mbay Cissé bu Jurbel. Teral ci ku mel ni sëñ Hadi Touré. Teral ci ku mel ni maam Mohsin Diop bu Ndar. Ñooñu nga xam ne fi mu ne nii dem nañ.
Ñi leen di teraanga ji leen
ñu leen di teral ba léegi, wa naktubu ma qaddamu wa athaarahum. Alquran a ngoog. Teraanga yooyu yëpp nag day junj ni alquran am na teraanga ëllëg yawmal qiyaam rek.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Teraanga ji ñu defal sunu gone yi, di ko defal sunu maam yi fi jógee, day junj ni alquran am na teraanga ëllëg yawmal qiyaamati. Sama baay daraan wax ni kesk bi ngay dem pour jënd mburu, boo ko jubee da ngay gis ci kaw kesk bi ñu desee na ci aw mburu, bind ci pain. Moom ak wi ci biir ñoo nuroo teg teg nu nu mel. Ñoo bokk aw tur. Waaye day wane ni ci biir am na mburu rek.
Wallahi.
Yii yëpp day wane ne teraangay alquran am na ëllëg yawmal qiyaamati rek.
Wallahi, Wallahi.
Yàlla nañu Yàlla boole tere ëllëg yawmal qiyaamati. Sëñ Modou, sa kàddu gu mujj nga dugalaaleel ñu ci Yoon wi nga nekk ci liggéeyub daara jeeg fi nga bëgg a dugal nga lépp loo xam ne bëgg nga réew mi xam ko ci wala kilifa yi xam ko ci, moo xam kilifa yi daara wala kilifa yi réew mi pour jàpp ko ci, loo ci mën a tàbbalaat rek insha Allah.
Alhamdulilah, xam naa bala ñu ci dikk, ñu sant bu baax ci di gën a ñaaxaat suñ mbokk yi nga xam dañuy jàng riwaayatu Warsh.
Waaw.
Ndax riwaayatu Warsh bokk na ci li ma gën a neex daal ci jël gi nga ko jëlee ci riwaayatu Warsh.
Waaw.
Xam ne bokk na ci moom naka jekk dana am ñoo xam ne xawoon nañoo jàpp ne riwaayatu Warsh mënta jël concours bi. Demoon nañ ba am ñu foog loolu moom.
Waaw.
Ndax xañ ne jafe gum jafe ak maîtriser gum naqaree maîtriser.
Dëgg la.
Jàppoon ne xañ ne ko xale yi mënuñ ko maîtriser ba mën cee gagné ab concours.
Dëgg la.
Waaye nag ñun suñ gëm-gëm ci côté boobu moom, dañoo gëm ne li olof di wax rek, xëcc bu daggul rek dikk.
Waaw.
Te tamit comme que alxuraan la ko ab di riwaaye comme riwaaye yëpp.
Waaw.
Ñu di ko jàng comme ñi ni jàng yëpp.
Waaw, nit ñi di ko
ñun ñi koy jàngalee ko jàng rek ñoo war a amu way.
Waaw.
Fexe ba lu ci sew sew, lu ca di man-man ñu jéem koo def ci xale yi rek.
Est-ce que
Am na ci loo xam ne bu ñu ko jiiñ xale yi, ñun suñ daara yi lañ koy delloo si waat.
Dëgg la, est-ce que Est-ce que
Lu bokk na ci li ma ci gën a bég. Ba pare tamit ñeenti première yëpp kenn moo ciy xafs, kon day wane ne ñeenti première yëpp muy ki jël P Warsh la.
Est-ce que Waaw.
Deux bi moo fi dox di xafs.
Waaw.
Troisième bi, quatrième bi, troisième bi ñaar ñi ci exco ay Warsh lañ.
Est-ce que
Kon Warsh mel na ne saf na ci sàpp.
Est-ce que
Kon foofu li may ñaaxaat mooy ñi jàngale riwaayatu Warsh, buñ jàpp ne riwaayatu Warsh mënta compétir ak ay xafsa ki xaalun.
Waaw. Dëgg la.
Nañ dem jàngiwaat ko, jéem a xam sew-sew ya ca nekk, jéem a gëstu. Ab jàngalekat moom te nga nekk ci waar wi, jéem a la gën a gëstu.
Dëgg la.
Rawatina ci li nga nekk nag moom, comme que yaa ko opté ba di ko jàngale, fexeel ba jéem cee lépp luñ ci mën nga mën ko ci. Loolu moom beneen la boo xam ne dama koy ñaax sama mbokk sëñ daara yi ci nekk.
Jërëjëf.
Donte nag waruñ leen a ñaax, ñoom ñoo ñu war a ñaax. Ñu ngi koy jéggulu ci loolu.
Yan kàddu nga bëgg a jëmale ci kilifay daara yi, kilifay réew mi, ci projet yi nga am wala bëgg-bëgg yi nga am ca daara ja ci?
Waaw, daara ji nag, ndax xale yi bu ñu la waxee condition yi yu jafe yiñ ci nekkee ba agsi fii, doo ko mën a gëm.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Doo ko mën a gëm, waaye nag
Kon laaj na taxaw bu baax.
Daara ji kay fii ñuy waxee ak yow nii, borom kër gi ñu nekk bu ko neexoon tey mu xëy nañu génn leen sama kër.
Daara ji amagul barab bu moomal boppam.
Déedéet, fii ñuy waxee yow nii, borom kër gi bu ko neexoon mu xëy na damaa soxla sama kër, dañuy toll talaan wutaat fa nekk. Loolu moom ba tey jii. Waaye nag ñun ak condition bu mën a nekk, liñ gëm mooy suñ dund gi moom alxuraan lañ ko jox.
Est-ce que
Alxuraan lañ ko jox, ndax ñun yàlla xéewale ne du ma ne nattu. Bi ñuy dem daar mutuñoo dar daar, ndax ñun suñu maam joo xam ne ndeysaan nañ ko sant te ñaanal ko.
Allahumma amin.
Suñu maam ju jigéen mooy ku ñu bëggoon lool, soxna Busa Baasin la tuddoon. Ba man suñ kër dama faa nekkoon ak sama benn sama doomu sama baay dafa amoon ñaar ñu ñoo xam ne dañoo boole ku ñu tudde.
Dëgg la.
Waaye man sama dàkkantal sama maam lañ ma dàkkantal, dàkkantale wu ma sama yaay ndax bëgg gu ma bëggoon.
Est-ce que
Moo xëy xëy rek jël ma, nga xam ne fekku fi sama waajur wu góor sax, mu jël ma yóbbu ma ci sama jeneen maam pour mu jàngal ma.
Allahu akbar.
Ba ma fay dem ko tuuti laa.
Allahu akbar.
Waajur wu góor musuma seet si, waajur wu jigéen musuma seet si, moom laa daan gis.
Est-ce que
Moom nag ma nga yowmal xiyam, yàlla na ko suñu borom yërëm te jéggal ko.
Aljanna.
Te ba pare tamit ba may laataa dem, képp kuy kilifa gu baax guñ xam ci Touba, muy Cheikh Abdoul Qadir, toog naa mu bind ab téere. Ba may dem daara, nga xam ne bis bi ma génnee suñu kër ba war a dem, mu bind ab téere jox ma.
Est-ce que
Soxna Astu Gaawaan. Man naa daal doomi Sëñ Tuubaa ku dul Sëñ Souhaïbou bi keroog guddi bis booba gis naa ko, gis naa ko, Gis naa ko, waaw.
seen ñaan.
Kon kooku nag buñ toogee ci lu mel ni am, mu nekk yow mal xiyaam, ñu ngi koy ñaan yàlla na ko suñu borom xéewal yi ak wërsëg yëpp mu fekk ko foofa.
Allahumma amin, allahumma amin. Daara ji amagul barab.
Daara ji amagul barab bu mu nekk.
Aajo woon na ko.
Amu aajo woon na ko lool nag, ndax ñun liñ gëm mooy comme li ma la doon wax foofu mooy boobaak léegi mosuñoo commerce, mosuñoo jaay, mosuñoo def leen, ci alxuraan lañ nekk.
Dëgg la.
Moo tax buñ sañoon dund gi noonu ñu ko xamee ci suñu ndaw ñu jox ko, buñ gën a jëm suñu mag tamit, ñu am ay barab yoo xam ne suñuy waayjur, suñuy doom danañ ñu ci mën a wuut nekk ca liggéey bi. Te loolu mooy suñu mébét, moom la ñuy ñaan yàlla dund gi daal ñu jeexal ko ci jàng alxuraan ak jàngale ko.
Macha Allah.
Te di ci yaakaar nag lii ñuy gis muy nuru dara lépp la ci suñu yéene ak suñu bëgg-bëgg mooy ñu daje ci ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala.
Est-ce que
Loolu daal mooy ci suñu yéene. Lii ñuy gis nii muy nuru dara du lu ñu tax a jóg, wax dëgg yàlla. Loolu moom nay leer ci boppi nit ñëpp. Ci lii nii lu fi ruus la jàll, waaye du tee dañuy demaat. Waaye nag buñ sañoon nag gone yii ñu yor, ñu am barabu bopp bu ñu am moom, bu ñu leen mën a encadré, man leen faa yar ba yiñ bëgg ñu def ko ci ñoom, ñu mën koo def ci ñoom.
Est-ce que
Loolu nag ñu ngi ciy tàllal loxo état bépp, képp ku bëgg lu baax.
Te boobaa defaloo ko man, alxuraan nga koy defal.
Est-ce que
Alxuraan nga koy defal. Loolu daal mooy suñ mébét ji nga xam ne moom bëgg nañ ko daal, barab suñ barab bu bopp.
Waaw.
Boo xam ne alxuraan a koy moom, ñu di ko ci liggéeyal incha allah.
Macha allah, jërëjëf sëñ Modou.
Di sant kii nii nga ñu booleel.
Sëñ Alaaji Ibrahim.
Du mën nañ ne duñ ñaar, kenn lañ.
Wallaay ndeysaan, mën naa cee seet dara.
Daanaka da nga naan lim nekk Dubaay.
Waaw.
Daanañ tëdd ñuy jokkoo ba 1 heure du matin.
Ndeysaan, allahu akbar.
Ci boole gu ñu Yàlla boole. Te ni mu amee ci moom mi, ñoom ñaar ñii.
Waaw.
Ni lañ demee.
Ndeysaan.
Ba ci yoon bi mu mujj dem Touba, fekk naa ko barab bu muy jàngee.
Waaw.
Sëñ bi dem na, dana ma ana Moustapha ak yéen a ànd. Ak kii, mu ne ma waaw, mu ne ma jël ko nga yóbbu ko ci ñoom. Mu fanaan, mu féete fa fanaan fa.
Est-ce que
nga xam ne def na fa ay fan. Kon loolu day wane ne.
Gis naa dem benn vidéo bu ma neex. Ñoom ñu ànd, ma gis Alaaji Cheikh di leen présenté naan kii mooy Moustapha Touré.
Ngoog moo
kii mooy diw, ba yàgg sëñ Daara Omar Kan ne ko man nag maay kan.
Kon dama bëgg a xamal population bi ci ne du ne plateau yi moo leen boole. Ànd nañ ci lu yàgg, ànd nañ ci lu yàgg, te di ñaan Yàlla kóllëre googa ak ànd booba suñu borom saxal ko ba faaw.
Macha allah.
Jërëjëf, ñu ngi lu dëng ci wax ji, ci biir wax ji lépp nag.
Alhamdulilah, rafet na.
Ak xeer la rek, waaye daje ci ngërëm suñu borom rek mooy liñ ci jublu.
Rafet na.
Asalaamaaleykum.
Rafet na. Daaray Masaalikul Jinaan, mbokk yi, Alaaji Sëriñ Modou Niang moo ko jiite. Moo produire Sénégal ren champion du Sénégal ci jàng alquranul karim, waaye moo produire tamit troisième champion Sénégal ci jàng alquranul karim. Daara jooju nga xam ne def na liggéey bu am solo boobu yi, njiitu réew meeg ñëpp ñu nekk ci bopp réew mi nañ xam ni ki génn champion Sénégal ren ci jàng alquran, daara jooju amagul barab bu moomal boppam. Loolu nañ ci taxaw. Région ba nga xamante ni daara jooju fa la jógee woon di daara Jurbel, région ba ña ko jiite, ña fa yilif, nañ xam ni ndam loo lii leen daara ji indil, daara ci jëm boppam amagul barab bu moomal boppam. Kilifa ya fa nekk ñëpp nañ xam loolu. Sëriñ Modou féete leen ci defar gone yi ñuy indi ndam yu mel nii, gone yi féete ci way tegu ci yoon wi leen sëñ Modou féete, waaye kilifa yi tamit féete leen ci lépp luñ soxla ci dëkkuwaay, lépp luñ soxla ci dund, loo xamante ne day gën a jàppandil seen liggéey, ñu defe leen. Dégg ngeen dongo bi sànq nee na maa ngi ñaan sax ñu jàppale daara yelwaan yi. Gis nga alquran dafa wax lu am solo, lil fuqaraa alladina uxsiru fi sabilillah. Dama koy faral di tawil di wax ni sëñ daara yi nga xam ni, lil fuqaraa alladina, sëñ daara yi nga xam ni uxsiru fi sabilillah, dañ leen a gaw ci yoon Yàlla ci biir daara ji. Laa yastatiuna darban fil ardi, mënuñoo moodu moodu ñu ne kon daara ji tas. Donga yi ci boppam tamit bu ñu demee wuti njàng mi yeex. Wallahi ci corona bi, covid bi, bi ñu defee couvre-feu, dem naa ci jenn daara joo xam ne mbokkum daara moom ay dongam dañuy yelwaani. Bokk na ci lim ma wax ni ma jamono jii ñu toogee, wax dëgg Yàlla, ndimbal yi di ñëw, da kër yi di ñu kiyal, gone yi liñ fi jàng ëpp na foofu lañ daan jàng jamono bi ñuy génn di yelwaani. Kon bu sëñ daara bi demee wuti luñ dunde, njàng mi taxaw, bu donga yi demee di wuti luñ dunde, njàng mi yeex. Moo tax alquran ni jox leen li ngeen yor. Laa yastati'uuna yaxsabuhumul jaahilu aghniyaa mina ta'affuf. Sëñ Modou, sëñ Ibrahim, am nañ ci doylu, du ñu fëgg birob kenn naan ko kaay defalal ñu dangam kay. Bal nit ñi dañuy daw jëm ci ñoom sax, defe ni ñoo yor lu dul jeex. Yaxsabuhumul jaahilu aghniyaa min at-ta'affuf ta'rifuhum bi simahum laa yasaluna an-naasa ilhaafa. Loolu yi nag laaya ja ci topp mooy alladina yunfiquna amwaalahum bil-layli wan-nahaari sirran wa alaniya. Kon ñooñu nga xam ne ñoom Yàlla wax ñooy génn ci seen alal di def ci yoon Yàlla, nañ bàyyi xel daara Masaalikul Jinaan, ndax am na liggéey bu fés bu mu def ci réew mi, te daara ji amagul barab boppam. Te mbokk jullit, maa ngi leen wax ni daara joo leen gis di naw sëñ daara bi naan yor na koog daa am barkeeg léegi. Sëñ daara si lépp luñ def ca daara ja waqf lañ ko def, seenu njaboot duñ ko doon, lislaam lañ ko may. Loolu tamit maa ngi koy bàyyiloo xel waa réew mi, bu kenn gisub sëñ daara, gis daara ja yànje, gis daara ja étage ja kawe, gis daara ja ami matériel ba nga jàpp ni sëñ daara bi am na loo xamante ni ak njabootam la ko fiy tegal. Déedéet, sëñ daara si li ñuy njëkk a def bu ñu amee barab buñ koy tabax mooy def nañ ko waqf fi sabilillah. Alquran na ko moom, seenu njaboot buñ ko mënee yor continuer ko, buñ ko mënta yor ñeneen ñu ko mën a yore ñëw doxal ko. Yal na Yàlla def tawfiq. Loolu message la bu ma doon toftal ci biir kaddu ko sëñ Modou. Cheikh Ibrahim, daanaka même question rek. Ci wàllu liggéey bi ngeen nekk ak daara ja, en tant que ñoo xamante ni koo xam ne nekk na vice champion Sénégal, waaye nekk vice champion du monde, yan mooy mbir yi nga xam ne bëgg nga kilifa yi yëg ko ba gën cee jàpp ndax liggéey bi daara ji gën a jaar yoon?
Waaw, jërëjëf Cheikh Abou Taha. Xam nga sëñ daara yi moom dañoo nuroo ay mbir. Ba ci ñin ciy jàppee, ñin ciy foogee, foog sax lay doon. Ñin ciy foogee ñu jekku seen bopp sax. Moom ñen yaakaar ne dañoo mënut seen bopp. Dañoo nuroo ay mbir. Mooy daara day loo xamante ne bi dafa mel ni biir bu dul fees rek mooy daara. Daara moom mëntu àgg ci jekk foo xamante ni bii Léegi ndimbal yi mënees na koo jël yóbbu ko feneen, daanaka daara du àgg foofu.
Mënta àgg foofu, wax dëgg, wax ju am solo.
Daa mel ne daara moom Yàlla boo xoolee ba xool da ngay gis ne lépp lu waay di def ci daara, na ko jàppee ab participation bu ndaw, waaye jëmmi gàddu daara moom, suñ borom rek ko attan.
Allahu akbar, est-ce que
Daara moom mooy lu diis loo xam ne kenn attan. Ba tax na nag kon daara joo gisoon tey mu tëju doon juróomi étage it, nga gis làmp yi yànj, peinture bi rafet, lépp day delluwaat ci li nga waxoon, yaxsabuhumul jaahilu aghniyaa Rek boo demee ci suñ daara ba, boo demee doo fa fekk sax, boo duggee ci biir ak xëram ngir bëgg daara ji nekk ci condition yu baax rek moo waral mu def noona barab ba.
min ta'affuf. Est-ce que
Waaye boo làmboon biiram xam la muy dund. Waaw, ba tax na kon daanaka li Sëñ Moodu wax rek moo ci am, mooy daara yi ñu bari ñoo nuróole loolu. Moom nag xëy na poñ boobu mën na koo tudd ndax day bu fes nag, ndax daara ju dem ba tollu nii te yàggee noonu, amagut barab boo xamante ni bi moom la moomal boppam, dafa doy waar. Li ma la ciy dollil ci li muy wax nii, xam naa mënu ci yegg. Lan moo tax mu jógee Touba dem Joal? Waaw, lan moo tax mu jógee Touba dem Joal? Ba mu koy def ak daanaka taw yu bari ñoo ñëw, barab bañ ko abaloon ko su néew. Doon barab boo xam ne bu nawet jotee mu ni su faane.
Est-ce que
Ndox mi, ndox génn da koo génne, maanaam daara ji ndox moo ko génne ci nawet bi.
Allahu akbar.
Waaw, ndox da koo génne ci nawet bi.
Allahu akbar.
Loolu it xam nga ñi nga xam ne ñooy defal ngir Yàlla, wax dëgg Yàlla war nañoo bunt bu rëy ngi noonu, occasion aljanna bu rëy ngi noonu, occasion ngërëmul suñu borom bu rëy ngi noonu. Ku am chance dëgg ak suñu borom nar ci moom tawféex, mooy njëkk a gis lii nii rek gaaw jox ko barab bu mu def daaram.
Est-ce que
Lu rëy ngi noonu, Yàlla na ko suñu borom def.
Allahumma amiin ya rabbi.
Waaye ñun tam comme noonu rek, nekkun ci daal ci condition yoo xamante ni bii yu ñi mën a permettre ñi defee liggéey bi niñ ko bëggee la.
Dëgg la, dëgg la.
Kii nii bi mu jëlee deuxième, am na koo xam ne ba mu ñëwee daf ne Ablaye Jare bu xamoon ne ci daara ji fii ngay fanaan, da koo ñëw fekk ko muy nelaw. Ne Ablaye Jare bu xam ku ko waxoon ne fii ngay fanaan ak fii nga tëdd nii ak daara ji, du ko gëm.
Allahu akbar.
Waaw, nga xam ne fi mu nii koo fi gis ci suñu daara yi ñi jéem a kos-kos yi di def liggéey bu rafet ci kaw gi nii nga yéemu. Ñu ci bëree bari boo demoon ba fañ nekk, da nga naan déet, kii moom fu mu jaar sax ba mën a liggéey liggéey bu mel nii.
Allahu akbar.
Waaye yëf yi nag daa nekkut ci immeuble yi ak ci melokaanu daara ji, waaye ci li nekk ci sëñ daara bi ci la aju ak pas-pas bi.
Est-ce que ful la jeeg pas-pas bi.
Waaw, pas-pas bi. Waaye nag ki nga xam ni ci condition yu mel noonu la nekk, pas-pasam may ko mu def lu tol nii, kooku day ku ko jàppale ba ay condition am mel na mu war a mel, dana def lu yéeme.
Est-ce que
Dana def lu yéeme.
Est-ce que
Moo waral kon la waxoon daaw ci bañ ñu laajee ci lu mel nii rek la ñuy waxaat, mooy daara ju mën doon daal boo ko romboo yor sa ndimbal, ndimbal loola mën naa bañ a romb daara jooja ndax danañ ko yittewoo. Waaye bu Yàlla dogalee nga tànn ne daaray Alxaaji Cheikh Dia ji Ibrahima Dia yor moom laa am yéene defal lu ci aju, condition yi daara jëm melagut na mu war a mel, nekkiin wa buñ ko doon natt ci 10, 5 sax boo muy matu ko. Yittewoo nañ ko bàyyi xel daara ji ci lépp loo xam ne jàpp nga ne luy dimbale daara la, ab dund boo xam ne dana gën a woyofal liggéey bi ci ñun. Nekkiinu xale yi manis na koo defar mu gën a jaar yoon, ak yu ni mel daal. Moom daal lépp lu daara ji yittewoo daal, lépp lu daara di yittewoo daal, tàmbali ci suuf ba ca kaw, daara yi Alxaaji Cheikh Dia moom yittewoo.
Macha Allah.
Naam, am na barab wax dëgg Yàlla boo xam ni moom la moomal boppam nekk fa, waaye nag jékkuwut ay zuruufam ba gën a mën a taxawu liggéey bi ni mu ko bëggee.
Est-ce que
Léegi nag loolu koo xamante ni bii dem na ba nga xam ne am nga yitte, boo ñëwee ñun dana la wax ne la ku ñi mënoon a jàppale ci lii ak lii ak lii ñu jël, insha Allahu taala.
Macha Allah.
Ñoo ngi tàllal loxo ñëpp ci ñi jàppale daara yëpp, te xam ne daara yi day kaaraange gi ak dal gi alxuraan ji dafay riir moo ko sabab. Ñu xam ne ñun ñëpp ngërëmul suñu borom la ñuy wët, la ca gën a gaaw mooy buntu boobu yi wàllu daara yi.
Est-ce que Macha Allah.
Di gërëm ndey daara national yëpp.
Est-ce que
Seen taxawaay rëy na lool.
Ndax daara jën taxawu ca ruq sàngam. Abu Taha yëgu ko, Sëñ Muudu yëgu ko, Ibrahima yëgu ko. Mooy daara yi Abu Taha.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mu ruqe lool, yittewoo ndimbal. Am ñu ko taxaw. Ka ko def mooy daara yi Abu Taha, mooy daara yi Sëñ Muudu.
Dëgg la.
Waaw, su ko defee nag kon mënu suta ñàkk sant ñu ku mel ni Abdoulaye Dia ci bunt bu yaatu bii mu ubbi. Maanaam bunt bu joxañ def ci daara.
Dëgg la.
Joxañ ubbi na ko xeetu ubbin woo xam ni xemmem loo na ko ñu baari. Te gëm nañ ne dana am meññit mu gën a rëy. Mooy ñeneen danañ jóg insha allahu taala jaaju jàpp ci waar wi. Moom itam Yàlla na gën a mën li muy def.
Allahumma amin ya rabbal
Di sant bu baax seen chaîne bii nii. Di ñaan fépp fu ngeen bëgg yegg, Yàlla na ngeen yegg fu kowe seen.
Allahumma amin ya rabbal alamin.
Chaîne bi moom tur bi rek dafa tur bi rek dafa tawarkal la.
Dëgg la. Ndeysaan, waaw.
Waaw, su ko defee nag yow mi nga xam nii nag dañ laa xam nga doon kenn ci ñun, kenn ci ahbaabul Quran, kenn ci ñoñ daara, ña xam sa liggéey ci daara, xam sa daara, xam sa taxawaay. Ñi la fiy seen, ñun waa daara yëg nañ suñ bopp lool ci bërëb bi.
Alhamdulillah.
Yàlla na ko suñ borom jëme kanam.
Alhamdulillah.
Bu baax a baax, sàmm leen, yokk seeni xéewal bu baax a baax.
Alhamdulillah, allahumma amin.
Di jéggalu bu baax kàddu yi, lépp lu ci dëng rek.
Jërëjëf, am na solo.
Jublu woon a defar moo ko sabab.
Macha allah, jazakumullahu xayran. Kaddu yëpp am na solo, waaye ñaari tomb yu am solo génn na ci. Mooy yëg gu nu yëg ni sëñ daara sépp benn la. Bi ma ko joxoñee laaj bi ma ko joxoñ, daanaka daa dellu waxal sunu nu mu tudd naataago jiñ fi kiyal, yaatal ko ci bu baax, dellu gën koo yaatal ni képp ku yor ndimbal looy yóbbu ci daara, daara jooy romb aajo woon na ko. Daara joo romb aajo woon na ko.
Wallahi, wallahi.
Boo taamoo daara yi Alaaji Cheikh Dia it aajo woon na ko. Maanaam xoolal ruuxu bokk
Wallahi, wallahi, wallahi.
Nekk
sëñ bi kay, sëñ bi kay, sëñ daara yi kay moom buñ jaxasoo rek nga xam ne Yàlla rek kay yéen.
Ndeysaan.
Di sant tamit comme ni ñu ko waxee, dañ koo xawoon a fàtte. Mooy télévision bi nga xam ne ñoom tamit ñoo ñu may occasion bi di Tawhid TV. Di sant di ñaan.
Tawhid TV télé daara ji la. Sunu mbokk Moussa Mboup, bu rakku Sëriñ Mboup bu CCBM jànge Fass Touré moo ko tijji.
Ndeysaan.
Nii na dellu ci daara.
Moo tax it nag wax dëgg Yàlla dellu na ci daara bu baax. Gis nañ ci suñ bopp bu baax a baax a baax a baax.
Alhamdulillah.
Seetaan nañ ci émission yu bari ci dalal Cheikh Abdou Samad Mbuub. Yal na ko suñu borom sàmm taar.
Allahumma amin ya
lu bari ci daara, ci Alxuraan liggéey na ko ci réew mi.
Dana gën a yaatu. Am nañ ci émission bu tudd Mbaarum Daara ji. Maa ngi doon wax directeur ñu dénk ko sax sunu mbokk Alaaji Omar Kane. Incha allah Ngir mu doxal émission boobu.
moom soldaaru daara la moom. Incha allah rabbi, incha allah.
Barakallah, jazakumullah xayran. Mbokk yi, gis ngeen ni leen amoon ci waxtu sax, liñ daan am ci waxtu weesu nañ ko, mais spécial Al Huda la nu amoon, ndax sunu ñaari jàmbaar yi kenn du leen dalal ci plateau di sorox soroxo mbir mi wala di am tomb yi ñu war a jeqi te duñ ko jeqi. Xam naa ni li ñu dese ci ay minutes fi mu ne nii ci la ñu mayoon bariwut. Danoo bëgg rek dalal sunu ñaari gan yoo xamante ni ñu ngi ci assistance bi, Alaaji Omar Kane, sëriñ daara, ñu miin ko lool, mu ñëw defal ñu jàngat ci diiru 2 minutes ci lim jot a dégg, ak sunu mbokk Abdou Aziz Thiam, di ko xamante ni moom it ku ñu xam la ci kër gi, mu yor fi émission bi yitte woo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jeqi kook ay jikkoom, di la à l'école du prophète, waaye bari tamit lum ñuy gunge lool ci Al Huda. Bu ko defee incha allahu dañ koy dalal moom mu ñëw. Jazakumullah xeyran, jazakumullah xeyran Cheikh Ibrahim, jazakumullah xeyran Serigne Modou. Dañuy dalal kon sunu ñaari mbokk yooyu incha allahu, di Alaaji Omar Kane, Serigne daara, di ku ñu miin, ku ñu xam ci daara ji. Daanaka biir daara ji sax ñi ci nekk dañ koy xëccoo. Alaaji Omar Kane, waaye Ittihaad bi ni ñoom ñoo ko moom. Serigne Daara Omar Kane, waa Ahbab ne ñoom ñoo ko moom. Serigne Daara Omar Kane, waa Rabita bu duñ ko bàyyi kenn. Serigne Daara Omar Kane, kenn ku nekk ci ñi nga xamante ni ñooy yittewoo Alquran rek bëgg nañ mu jege leen. Lu tax? Mooy daa nekk unsur bu am solo ci biir daara ji, ci bëgg daara ji, ci bëgg waa daara ji, bëgg sëriñ daara si, taxaw pour sonn ci ñoom ci wàll gu nekk, taxaw tamit pour lépp loo xamante ni nar naa laal daara rek mu taxaw pour fanq ko ba sëñ daara yeeg donga daara yi nekk ci kii. Moom la ñuy dalal ci kanam tuuti incha allahu, mu ànd ak moom ci jotaay bi al Oustaz Abdou Aziz Thiam, moom it di kenn ci koo xamante ni waa daara ji la, Fass Touré la jàng Alquran, bokk ci kër gi, nekk ci kër gi moom it di fi liggéeyee, yor émission bi tudd À l'école du prophète, di ñu gunge lu bare bare ci Al Huda. Sëñ Daara Omar, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Spécial Al Huda, nu doon nekk ak sunu jàmbar yi nga xam ne kii moo gagné ci concours bi ci biir réew mi, kii jël deuxième concours bi nekk bitim réew. Déglu nga jàngat yi ñu jàngat, déglu nga sëñ daara si li ñu wax, déglu nga njàngum gone yi.
Ci tënk liñ fi jot a waxtaane ginnaaw bi nga ko dégloo, yan kàddu nga ñuy tënkal?
Kontaan lool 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 lool.
Alhamdulilah.
Kontaan ci gone yi. Kontaan ci sëriñ si daara si, waaye kontaan ci yow it.
Est-ce que jërëjëf.
Ndax sa yaatal ak sa bëgg lépp rafet, macha Allah taala. Moo tax nga ne ak lu mënti xew, balaa dara xew rek, nañ ñëw fii ñu dalal ñu. Te itam sëriñ si daara si kontaan ci loolu, ndax su doon 3 heures du matin nga leen woo, dañuy ñëw.
Est-ce que alhamdulilah.
Ndax ki leen woo moo leen war a woo. Keneen ku leen woo rek, yow yaa gën a yey ci woo leen.
Est-ce que
Dama yëg ne sax xëy na ni mu demee la, waaye yow yaa waroon a njëkk a dalal gone yi.
Dëgg la.
Ndax laaj yi nga leen laaj, ni nga koy xamee keneen du xam ne li mu leen laaj.
Est-ce que
Xale bu jàngee riwaayat Warsh, nga xam ne kii riwaayat Warsh lay jàng. Ki jàng Xaaluun, nga xam ne kii riwaayat Xaaluun lay jàng. Loolu kon yow yaa yey ci dalal leen.
Ndeysaan, est-ce que
Li olof di wax naan fii xasan ki koy ki wokk.
Waaw.
Yow yaa xam fii xasan, macha Allah.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci jàngat yi ak itam suñ rakk yi ci juhóot yi ñu def ba agsi fii. Àndoon ci ak seeni moroom yoo xam ne yu bari lañ. Yàlla dogal ñu jël première ci kenn ki. Kay itam kazalik. Wax dëgg Yàlla, ñu kontaan ci lool. Muy ndam loo xam ne ndamul Sénégal la. Ñu am ci ay jàngat yu bari bari bari. Xëy na bu ñu ñëweetee, waxtu bi gàtt na, waaye lañ ci jàngat mooy ñun sëriñ si daara ñu gën a góorgóorlu. Ndax ñëpp wax nañ ne kenn du joxe loo amut.
Dëgg la.
Sëriñ daara bi, li nga am rek nga mën a joxe. Kon ki nga xam ne Yàlla dogal na sa alxuraan rafetul ba mel ni alxuraan si Mour Ñang, nga dem wuti ko ci Sëñ Abo Taha rek, dara nekku ci.
Ndeysaan.
Sëñ Mour Ñang mii li ko tële ci alxuraanam, yóbboo na sëñ bi ci ab sëriñ boobu mag, mu koy dimbale, ku ñu wax sëriñ Cheikh Chorong, ku ñu wax sëñ Alhaji Ka kazalik, sëñ Alhaji Ka, sëñ Alhaji Cheikh.
Est-ce que Alhaji Cheikh, waaw.
Kazalik noonu lay demee.
Est-ce que
Kon sëriñ si daara si nañu fexe ba liñ amut ñu dem wuti ko.
Est-ce que
Loolu rek bu ñu ko defee, incha Allahu taala, suñu borom danañu dimbali ba niveau bi ñu bëgg àgg ci alxuraan danañ fa àgg. Waaye bu fekkee yow sax ma xaar ji rafetut, riwaay bi ngay jàngale jekku woo ko, nga bëgg a yóbbu benn xale ci concours, jàpp naa ne coow mooy bari rek, waaye dara du xew.
Ndeysaan.
Incha Allahu taala.
Jazakumullah xeyran.
Amiin wa iyaakum.
Ban message nga am boo bëgg a jàllale ci kilifay réew mi, moo xam kilifay état bi la wala kilifay diine ji, ci seen taxawaay ci wàllu daara yi fi mu ne ni, rawatina ci gone yi nga xam ni def nañ jaloore yu mel nii ñoom ak seen sëriñ daara?
Partagé ko rek, jox benn bi ma jox ko kilifa diine yi, benn ma jox ko kilifa yi réew mi. Bi njëkk mooy kilifa réew mi, xam nañ ne lii ndam la loo xam ne te actuellement waroon na fekk ñuy waaj di waaj ba ban bis la Macky Sall war a dalal El Hadj Cheikh, ban bis la war a dalal Moustapha Touré.
Moustapha.
Ndax mérité
sunu beneen dongo bi sax bi jël champion d'Afrique, Serigne Fallou Niass.
Sëñ Fallou Niass, waaw, maa ngi koy fàtte moom itam. Kadalik waroon na fekk ñu dalal leen tey jii nii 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 nii, wala boog ñu koy waaj kañ la leen dalal. Ndax def nañ jaloore ju rëy joo xam ne si jar nañu honoré leen, defal leen lu rëy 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 loo xam ne si tey, ndax dana encouragé seen morom yi dongo yi. Tey bu El Hadj Cheikh mi nañ bàyyi xel ne ren la war a def BFEM.
Est-ce que
Te ku jàmbaar la ci njàng mi. Mën na góorgóorlu ci ñetti langue yi, mën na ci góorgóorlu bu ne, mën na ci wax soxlaam.
Est-ce que
Mën na góorgóorlu ci arabe. Mën na góorgóorlu ci français. Mën na góorgóorlu ci anglais.
Allahu akbar.
Te maa ngi dem ci concours international, dafa am niveau bu mel nii. Te virgule ba nga am 99,80 la am.
Allahu akbar.
99,80. Loolu presque 100% la am.
Maanaam Virgule 20.
Virgule 80.
0,20 moo des mu am 100%.
Moo dem am 100%.
Allahu akbar.
Xam nga loolu du caaxaan, du caaxaan. Te bi moo ko alxuraan lay diggante bi def jàng na ba war a am def BFEM ren.
Allahu akbar.
Mooy li gàtt loolu dañ ciy déggee ne Cheikh Ibrahima Khalil dama ko daan dégg muy wax ne suñu réew mi bu fekkee bëgg nañ muy doxee ñaari tànk, dañu fexe ba xale yi ñu jàngal leen alxuraan, ñu mokkal ko, ñu jàngal leen jàngum làkku bi nga xam ne si ci la réew mi tënku.
Allahu akbar.
Dana tax réew mi dox tànk, doxee ñaari tànk. Mais bu fekkee ñu dañ jàng arab yem ci, ñu jàng français yem ci, benn tànk, kenn ku ne benn tànk lay doxee réew mi.
Est-ce que
Ndax kii bu jàngee diine ba xam ko, dana am loo xam dana ko jomba def. Bu ci boolee nag jàng nag leneen li nga xam ne si nag mooy liy doxal réew mi, kon danañ am ay ndaw yoo xam ne si danañ mën a doxal si réew bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Suñu kilifee diine it bëgg nañu gën a jàppale suñu ndaw ñi, gën leen a taxaw, gën a organisé wu, fexe ba am ay école yoo xam ne si dañ leen taxaw bu baax a baax, ba buñ génnee ci daara yi ñu mën leen taxaw. Loolu itam kilifa diine am na ci responsabilité bu mag a mag, donte état bi am na ci responsabilité, mais kilifa diine ñoom war am na ci responsabilité. Ñu ngi ciy gërëm ñi nga xam ne ñu ci def ay juhut. Am nañ ci ñoo xam ne si tàmbal nañ ci, ñu mel ay Sëñ Maam Mor ak ñu bare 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 bare, docteur Ahmed Lo, ay sëriñ yu bari ñu ngi ciy góorgóorlu, waaye doyut. Dañ ci gën a góorgóorlu, jàppale xale yi, am ay écoles yu mucc ayib yoo xam ne si Tey bu ñu génnee ci daara ñoom dañ ci mën a dugg, comme li mel Cheikh Ablaye Dia, kërul alxuraan boobu ubbi moom itam lu am solo la.
Alquran gi, waaw.
Incha allahu taala.
Macha allah.
Waxtu bi moo xat ba li defandoo ci nag wi xëy na ci cin bi.
Incha allahu, lu jiw a jéegul jugu fa, dig naa leen émission boo xamante ne ahbabul quran lañ ciy dalal.
Incha allah.
Tomb yi yëpp ñu jàngat ko, gën koo yaatal, incha allah. Mais message yu am solo. Kilifa réew mi nañ gën a bàyyi xel daara yi, nañ gën a bàyyi xel donga yi, ngir ni liñ bëgg gone yi réew mi jàng ko, man ko di français ak anglais, ñu ngi koy mën ci daara ji, waaye téye seen alquran mokkal gi, téye seen alquran ci xam gi ak man gi, bay def ay jaloore yoo xamante ni néew na ñuy génne réew mi di dem faneen di indi jaloore yu mel ni yi donga daara yi di indi. Waaye kilifa diine it nañ bàyyi xel seen njaboot gi ci ay école de formation, ay barab yoo xamante ni daañu leen fa tàggate ba lépp luñ bëgg ci ñoom ëllëg ñu am ko. Loolu lu am solo le message yooyu la Serigne Dara Omar Kane jottali. Cheikh Abdoul Aziz, daanaka même question, lan nga jàngate ci waxtaan wi ak ban message nga am boo ma bëgg a joxal kilifa yi ngir ñu gën a bàyyi xel daara yeeg sëñ daara si?
Waaw, jërëjëf Cheikh Abou Taha ci d'ailleurs invitation bi nga invité sunu champion yi. Nga xam ni mbégte la ci àdduna bi yëpp, rawatina ñoñu daara. Comme ni ma la koy faral di waxee rek, Alhuda moom nekk émission boo xam ni bu jar a topp la. Waaye tamit di
Maa ngi sàkku ci sama gars yi ñu jigeel ma sëñ Modou Mbacké. Nañ ma ko jigeel ndax moom laa bëgg léegi mu tëjal ma kii bi, incha allah.
Incha allah. Waaw, comme ni ma la koy waxee rek saa su ne, Alhuda nekk loo xamante ne bi ñi ko war a topp dañoo war a bari. Rawatina di ndokkeel tamit seeni sëriñ daara ñoom. Ñi nga xam ni def nañu yitte bu baax a baax a baax. Ba tey xale yi toll fii ñu toll. Kon dañ leen di ñaanal, ñaanal sëriñ daara sépp ci Sénégal. Li nga doon wax sànq rek ci ubbi. Wahum laha saabiquun. Ñu xam ni chaque jour ñoom ñooy nekk paix. Dama bëgg ñu gëm ni ñi ne ci kaw jàppoon ni ñooñu daara du ñu mës a yegsi. Nañu tiit te préparé. Te xam ne ñi ngi ñëw.
Ko ni ko gone yi di waxee, ku ragal na nga daw. Waa daaraa ngi ñëw.
Waaw, daaraa ngi ñëw dal seen kaw.
Ah, dal ci seen kaw ci la bokk.
Dañuy dal ci seen kaw incha allahu rabbi. Ndax xam nga lu tax? Bu njëkk fa ñu tegoon ni foofu la daara yem, daf ko dépassé léegi. Ndax da ngay gis koo xamante ne bi macha allah day jàng alquran, mokkal ko mokkal gu set comme sunu champion yi toog, waaye boole ci njàng français ba am ci ay diplôme.
Est-ce que
Te ñoom la ñu gëm la woon nit ñi mooy képp koo jàngul français, amoo yenn diplôme yi, doo mën a yegg si fi ñu yegg si ñun. Léegi ñii am nañu ñaar. Am nañu alquran ju wér, alquran ju mokk, alquran ju macha allah tabarakallah. Waaye boole ci am nañu ñoom la ñu am muy njàngum tubaab ba am seeni diplôme. Kon ñoom nañu préparé te xam ni waa daaraa ngi ñëw, te bu ñu ñëwee ñoom dinañ fi jóg. Dama déggoon sànq nga leen di laaj ñoom seen avenir lan la, seen kanam lan moo nekk ci seen kanam. Wax nañu lu baax macha allah. Nekk fi seen sëriñ daara yi nekk, formé ñoom it seeni rakk ak seeni doom ñu mel ni ñoom incha allahu rabbi. Waaye man dama séntu lu gën a sori loolu. Li gën a sori loolu mooy, incha allahu rabbi, te loolu lu mën a nekk la ci Sénégal. Mooy Alaaji Cheikh mii xëy takk karwaatam toog, ñu ne monsieur le président moo toog.
Allahu akbar, est-ce que
Lu mën a nekk la ci Sénégal. Lu mën a nekk la. Ñu ne mooy monsieur le président de la République du Sénégal. Ay ministre am yëpp jàng comme moom alquran mokkal. Yaa ngi dégg? Jàng alquran mokkal ko, xam ko. Ñu ne ñii ñooy ministres yi ñuy atte woon ak loo xamante ne bii bu boobaa dëkk bi dinañ xam ni kon sëriñ daara yi ndeke la ñu doon defar bu njëkk ak bi li xew léegi wuute na. Message bi may joxe dama koy jox nguur gi. Dama koy jox nguur gi. Oustaz Mouhamed, 24 pays, 24 réew.
Waaw.
Ñoo demoon jongante gi Coupe d'Afrique.
Waaw.
24 dëkk ñoo jongante Coupe d'Afrique. Réew ma ko jël, Sénégal jël ko ci 2022 bi. Muy Coupe d'Afrique 2022 football.
Ah, ci weqbal, waaw.
Ci football.
Waaw.
24 réew la ak ñeent.
Waaw.
Sénégal jël ndam la.
Waaw.
Bi ñu ñibbisee, ña fa nekk ñëpp ci staff ya, Sénégal yëpp xam nañ li leen jox ci ay millions ki terrain ki ay ki kër. Ñun nag Coupe d'Afrique bi ñu demoon ci wàllu alquran, bu ñu doon xool staff bi daanaka benn nit lañu ci jox lañ ca war a jox. Waaye ba léegi kenn gisul fenn fu ko média bi fésale, lu dul ñi nga xamante ne bii ñi ngi yëngu ci wàllu daara. Te gis nañu ni Coupe d'Afrique bi ña la jëli, moom la sunu mbokk moomu jëli muy sëñ Fallou Niass. Coupe du monde, 32 réew ñoo koy jongante. 32 réew ñooy dem Coupe du monde, kenn ku ko cay jël. Waaye boo xoolee ñun suñu Coupe du monde alquran bii, 60 réew ak ñett ñoo dem.
Waaw.
Sénégal jël deuxième position.
Te mës naa jël première.
Te mës na jël première. Sénégal mës na jël première. Non, damay wax rek ci année yi ñu toll.
Waaw.
Nga gis ni ña demoon Coupe du monde, lañ leen di récompenser, di leen ko jox ak di leen ko wane. Sénégal biñ ne Sénégal ba waaj a dugalee bal ba, Sénégal yépp ànd jug, yuuxoo yi da. Gis nga bi ñu ne dañuy ñibbisi fi Sénégal, Ouest Foire bi fii kenn xaju fi woon. Ñun ñi xëy si woon, kenn xamul fii nan la meloon ak ay nit. Oto du daw, nit sax du dox, waxtuma la ak oto bi daw. Ndax bari nit, ndax lan? Dañuy teeru pot boo xamante ni ña ko jël après dañ koy delloo seen borom. Ñun nag bii ñuy gaay yi jëlal fii lay des ci réew mi.
Dañ koy yóbbaale.
Dañ koy yóbbaale.
Yóbbaale alquran.
Te dootuñ ko joxaat kenn.
Li indaale ko.
Indaale waat ko fii.
Allahu akbar.
Kon loolu ñu dañ cee war a taxaw. Nii sëriñ daara yi taxawee, nii Ablaye Dia taxawee, ñu koy ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, may ko xel mu sell lool ba mu gën a yokk lii muy def ci alquran. Ñu mel noonu ñu encouragé leen, jox leen li ñu leen war a jox, teg leen fi ñu leen war a teg ci condition yu baax, ci condition yu wóor, ba ëllëg incha allahu rabbi bu ñu nee may leen président de la république mi ngi ñëw, bu ñu ubbee bunt yi fekk mu nekk ci suñu champion yi kenn Mouhamed.
Macha allah, jazakumullah xayran Cheikh Abdoul Aziz, kaddu gi am na solo, rafet na, message bi jàll na. Gone yi ay champion lañ d'Afrique, champion du monde, champion lañ tamit ci biir réew mi bi ñu leen booleeg seeni moroom. Te ci liñ nekk champion, Cheikh Abdoul Aziz day gam-gam la rek pour mu àgg ci xeli nit ñi, waaye kenn du ko gam-gam rek football ak yeneen ak yeneen. Kon ñu mat a teral lañ ci niveau yi gën a kawe ci réew mi. Waxtu wi moo jeex tàkk, waaye mi ngi doon gunge ci sunu jotaay Serigne Modou Mbacké, bokkoon ci ñu bokkoon ci Grand Prix Sénico, gunge woon ci concours bi magam ji di Moustapha Touré, ñu bokkoon jenn daara juñ jóge. Yàlla dogal Moustapha jël première, waaye moom it mu topp ci ginnaawam ex aequo ci troisième bi.
Bokkoon nañ tamit ci concours.
Bokkoon ci concours Les Mélodies du Coran bu Tawhid TV, waaye Yàlla dogal charte yi nekk woon ci Sénico taxul mënuñoo ñëw. Sëñ Modou, yow la ñuy jox nga tëjal jotaay bi bil Quran al Karim, jàngal ñu ma tayassara lak.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Macha allah, jazakumullah xeyran. Mbokk yi, spécial Al Huda la woon fii ci Tawhid TV. Ñu dalaloon sunu jàmbaari alquran yi nga xam ni kii nekk ci sama ndeyjoor di Moustapha Touré, moom mooy champion Sénégal ci njàngum alquranul karim 2022. Ki nekk ci sama càmmoñ di Alaaji Cheikh Dia, di vice champion du monde ci njàngum alquranul karim 2022. Waaye sunu doom ji ñu ko tëjal di troisième vice champion du Sénégal, ndax moo jël troisième ci concours Sénéco bi ci njàngum alquranul karim. Téere bee ñu ñor, moo ñu neex, moo ñu saf, ci la ñuy dund, ci la ñuy dee incha allahu, te ci la ñu yaakaar suñu teraange àdduna ak ju àllaaxira. Sunu maam Borom Tuubaa ma wax ni: kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi. Ci lañ yaakaar suñu yërmandey borom àdduna ak àllaaxira, ci lañ yaakaar a mucc ci lépp lu ñuy ragal àdduna ak àllaaxira. Waa Tawhid TV, Abdou Aziz, yow mi leen fi toogal, directeur Diak, émission bi maa ngi sàkku ngeen tegal ma ko lu mu néew néew 10 yoon, na nekk sax ndewinaal.
Ndewenaalu sénégalais yëpp ci koor gi, incha allahu, bu ñu waree bis ba ci njëkk ak ba ci topp ba ci topp yëpp, jox leen ndewenaal spécial Al Huda bii ak sunu jàmbaar yi. Seen mbokk la woon Abou Taha Mahmoud Alioune Guèye, Al Huda Tawhid TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.